Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi safo Média Info TV. Bu pour ñu familiariser nag dina xaw a métti, ah mbokk yi, xarit yi, mais ñu ngi leen di bëggee, di leen ziara si ànd gi ngeen di ànd ak ñun, si topp gi ngeen ñuy topp, macha Allah, si suñu ay émission. Di wax ne saa yoo leen bëggee rek ñuy gën a laxasaayu di leen gën a email ay émission yu bees, ay débat yu bees, ay invité yu bees. Gis ngeen ko ni mu plateau bi yànjee, macha Allah. Ñu amal Ami Top wala Ami Amel Top, Ami Amel Top lan la si. Ñu ngi lay nuyu. Naka def?
Waaw, asalaamaaleykum waa Média Info TV.
Te amatul Yoff léegi, Média Info TV. Waaw, d'accord, dinañ ko changer.
Donc asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Dakar, mbokki Yoff. Di nuyu waa Yoff Média TV comme noonu la. Di nuyu suñu invité, ah Thiom, di ziar suñu co-débattrice yi Adja Sylla Thiaw ak Ndeye, ah di wax rek ne lépp luñ fi waxtaanee rek, Maam Binta, lépp luñ fi waxtaanee yal na jëriñ ñu ñuy seetaan et que ñu jëlee fi ay leçons yu am solo daal, incha Allah.
Amin, amin, amin. Macha Allah, am na solo. Di mbokk di leen wax ne dañu jóge si Yoff Média Info dem si Média Info TV maintenant. Changement bi xam ngeen li ko waral, li fi jaaroon la. Mame Binta, nuyu nañ la.
Di delloo nuyu bi Jibril. Di nuyu say auditeurs yëpp ci Yoff Info, Yoff Média Info. Noonu la. TV ma yokkal la ko ci.
May naa la ko si.
Amul benn problème. Di nuyu, di la nuyu d'abord. Di nuyu auditeurs yi ñuy déglu yëpp. Di déglu, di nuyu waa coalition Yewwi Askan Wi ma bokk, rawatina sama parti Pastef. Di nuyu sama naataangoo yi yëpp. Sans fàtte cité Diamalaye bi ma jóge ak cellule bi nekk foofu.
Am na solo. Ñu ngi nuyu waa Yewwi Askan Wi comme ni mu ko waxee, di leen jaajëfal bu baax. Adja, naka def?
Maa ngi fi, Djibril Thiom, ça va bien.
Nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum waa Yoff TV. Yoff Média TV, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu waa Sénégal comme ni ñu ko waxee rek. Comme léegi dafa dem ba TV, foog ñu nuyu askan bi yëpp.
Voilà.
Nuyu waa dëkk bi yëpp, nuyu waa Yoff particulièrement. Di nuyu, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo imam ratif bi. Aussi di nuyu ñi ma toogal ñëpp, muy samay co-débattrice yi di Ami Amel Top, Mame Binta ak Djibril Thiom. Di nuyu aussi Yoff comme dafa màgg. Kon teg Mame Binta dafa ma sonné léegi, may nuyuwaale aussi su cité nouvelle yi. Yoff dafa màgg. Di nuyu ñëpp. Di ñaan Yàlla rek débat bi ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim. Terminé ko ci alhamdulilah. Di ñaan Yàlla rek ba bu ñu fa jógee place su jigéen muy femme gën a dem sa kaw sa kanam.
Ñu fës ne waxtaanee place de la femme en politique. Su ma la laajee lan moo war a nekk place wala fan mooy place de la femme, ban niveau la am, lan nga may wax?
Waaw, la femme moom danga ma laaj lu am solo. May aussi di nuyu sama waa coalition bi ma jógee, mu Yewwi Askan Wi. Aussi di nuyu ñi nga xam ne man fa laa bokk, fa laa cosaanoo. Muy Taxaw Sénégal Yoff, ki ko jiite di Seydina Issa Laye Samb, di suñu candidat à la candidature comme ni nga ko waxee. Di nuyu aussi femmes yi, Adja Grace ak jeune fille yi topp sama ginnaaw yëpp. Li nga wax dafa am solo parce que la femme, tey femme mooy àdduna, amul place foo dem ci àdduna, muy kër yi, muy bureau yi, institution boo dem bu fa femme bokkul goo mën ni dina jëm ci kanam. Donc la femme daal, bu ma la ko mën a définir, mooy c'est le monde, fépp la mën a nekk, rawatina nag ci politique bi ñu nekk tey. Nga xam ne lu fi am, lu fi sotti, jigéen ñi la. Ku fi am mbooloo tey, jigéen ñi ñoo la jàppale, ñoo la dooleel. Aussi ku ci am xalaat yu rafet, dañ koy bañ a génn, mais xalaat yu rafet yi ngay déggee entre guillemets ci femme lay jógee. Mais xam nga des fois dañu tàmm naan góor ñi, góor ñi, te effectivement li nekk ci góor ñi yëpp, jigéen ñi ñoo leen dooleel. Foo dem dëkk, ñoo nekk seen kanam, seen ginnaaw. Donc jigéen daal mooy àdduna bi.
Est-ce que am na femme, est-ce que am na place bu ñu reconnaître ci politique? Est-ce que du ñëw chaque fois second plan?
Second plan, waa d'habitude boo demee au temps passé moo xewoon, dañ daan jël naan jigéen amul baat. Buñ ne amul baat, mais mooy dañ daan jël naan jigéen day nekk sa ginnaaw. Te xam nga góor buñ ko jiitalee, man pour man si la ma jàpp mooy buñ demee sa jàkka ja tey, góor mooy jiitu. Foo manti dem, même kër, góor moo yor baat bi. Mais bu ñu demee nag ba nga xam ne dañ war a séddoo bokk, yow damay indi, góor indi benn, jigéen indi 10, donc foofu doo foog naa amatul place, raw gàddu lay doon. Donc ñun dañu war a nekk même au devant de la scène bu ko laajee.
Am na solo mbokk yi, xarit yi, mu nekk seen émission Le Débat, ñu fas yéene waxtaanee place de la femme en politique. Ami,
Oui.
Lan moo war a nekk place de la femme dans la vie politique?
Merci Thiom. Donc damay profiter aussi ci occasion bi pour comme ci octobre rose lañ nekk, di wax rek ne ñi nga xamante ne peut-être cancer du sein bi sonal na leen, Yàlla yëkkati leen.
Amiin.
Di leen masawu, di compatir ak ñoom aussi, parce que ci mois bi la ñu nekk te jigéen lañ aussi te ñun lay faral di dal. Di nuyu aussi, comme nuñ ko waxee rek, suñu waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Maintenant sax ñun mouvance présidentielle la, parce que gars yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñuy rejoindre, macha Allah, parce que ci li ñu nekk moom ñu ngi koy doxal, bëri na.
Ñan ñoo leen
Donc mouvement yaa ngi ñëw, parti yaa ngi ñëw.
Ami, xoolal bu Bu fi duufal
Ah, réew mi ñëw na. Ah, Fada ñëw na. Ah, mouvement yi ñu ngi ñëw. Donc damay c'est juste rek pour nuyu leen quoi, parce que comme ñoom sama ñi ma àndal waa Yewwi, ñoom ñu ngi wax.
soo bi ngay wax.
Donc day baax aussi ma xam man tamit je suis là pour la coalition Benno Bokk Yaakaar, mouvance présidentielle. Di nuyu aussi Cité Nouvelle yi, parce que yaakaar naa ne Yoff moom jàmmalaay la ba Terme Nord.
Aywa, mu ngoog.
Donc ñu fa nekkal ñëpp, population bi sax de manière générale, ñu ngi leen di nuyu, di leen bégee. Donc femme ak politique, yaakaar naa ne dañ ci am place bu am solo. Parce que boo xoolee ñu toogee rek, kenn ku ne responsable nga ci parti wala ci coalition ba nga nekk. Bu dee Adja Sylla Thiaw, elle est présidente jeunesse féminine bu Taxawu Dakar Yoff. Bu dee comment dirais-je, Mame Binta, même chose Pastef. Donc man aussi je suis la responsable de la jeunesse féminine de Yoff, Dakar ak national ci sama parti. Kon donc am na place bu ñu taxaw. Taxawaay bi nag ñun ñoo ko forger. Parce que damay faral di wax rek que ne bu njëkkoon dañ naan politique góor ay jiitu, góor ñi, góor ñi, góor ñi. Mais maintenant boo xoolee, mais dañ ciy remercier le président Ablaye Wade, parce que bi mu ñëwee en 2000, parité bi mu ko fi indee ba tey, yaakaar naa ne jigéen ñi ñu ngi gën a gis seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy politique bi, que ça soit si muy élection yi, que ça soit si administration bi, que ça soit ci li nga xamante ne moom mooy gouvernement bi et tout. Donc jigéen am na place bu important bu mu am ci politique, que ça soit politiquement, maanaam ci parti, mais aussi si li nga xamante ne moom mooy administration sénégalaise. Donc
Mais Ami, des fois dañuy gis jigéen, comme ni ma joxe Adja, dañ koy gis mu nekk second plan. Maanaam bu ñu nee second plan foofu, maanaam dañ koy utiliser comme par exemple décoration.
Non, non.
Tàccu.
Non.
Ah waaw, si, parce que jigéen dafa attirante. Moom macha Allah, Yàlla dafa am nu mu ko mooñee. Léegi gars yi dañuy jël aspect boobu pour mu attirer leen. Pour mu dem mu genre sorte de appât lañ koy def même, comme ni ñu koy waxee fii. Loolu moo tax, est-ce que dëggantaan sentir ngeen, yéen ñi nga xam te ne ay responsable ngeen, dina ay ndaw di ay jigéen, loolu place, seen place bi ngeen war a am ci politique?
Je pense que loolu personnel la, parce que tey jii nii Ami Top wala keneen, moom politique bi muy def, moom taxawaay ba mu cay am. Yaakaar naa loolu mooy firndeel que ne tey jigéen dafa war a am taxawaay bu am solo. Loolu yaa koy defal, yaa koy liggéeyal sa bopp. Du question Ami Top wala tey coom wala tey responsable wala góor ñi ñuy àndal, ñoom ñooy taxaw, parce que dañuy xëccoo ñun. Góor ñi pour ñoom duñu mobiliser, comme Adja nu mu ko waxee, duñu mobiliser, duñu def te réunion boo dem sax ñoom ñoo fay ëpp. Bu dee les réunions internes wala les réunions restreintes, boo fa xoolee, bu dee 20 personnes, ay 4 jigéen, 5 jigéen nga fay gis, parce que suñu taxawaay loolu day war a ne que tey jigéen ñi dañu mën a gën a sóobu ci politique, gën a taxaw, ñu bañ di ñu utiliser, ñuy dem di tàccu. De c'est bien, animation jigéen la. Na jigéen ay tàccu, jigéen ay way, jigéen ay def yëpp, mais aussi day baax ñun aussi ñu gën a am taxawaay bu am solo, mooy que ne ñu taxaw que ne ñaari loxo mooy takku tubéy, ñaari loxo mooy woddu sër.
Kon dafa mel ni
Loolu bu ñu ko xamee rek, yaakaar naa ne ni ñu koy doxalee ci yeneen domaines yi, noonu lañ koy doxalee ci politique.
Kon nangu nga ne na ngeen ñëw second plan.
Non, ñu duñu du mën nañ wax dañ ñëw second plan. Mën nañ ñëw second plan, mais je pense que donne bu ngi changé.
Dëgg place bi ngeen war a am dëggantaan joxaguñ leen ko.
Place bi des na.
Des na.
Là des na, politiquement place bi des na. Mais ñu ngi commencé di yeewu. Ñu ngi commencé di xam ne tey jii nii ay jigéen lañ. Mais am na loo xamante ne mën nañ ko, et que xel mooy xalaat, et que politique li ñu wax rek la, terrain la, mbooloo la, mais aussi nga xam li nga bëgg, xam fi nga teg sa bët, que ne tey jii nii ku góor bu joxeñee ne dama bëgg a doon lii, man ku jigéen ko aussi war naa ne dama bëgg a doon lii la, parce que à compétence égale, ñun on est tous pareils. Te tey jii nii ñoom lu ñu xam rek xam, bu dee jàng, jàng nañ, bu dee xam-xam, xam nañ, bu dee liggéey mën nañ taxaw pour lu ñu liggéey ñu liggéey ko. Da ngay gis jigéen buy, góor buy bâche meeting, jigéen day ñëw di bâche, chaise bu rangé, jigéen day ñëw rangé ko. Bu dee mobilisation, ñun lañ ci yaakaar, tissu ñun lañ ci yaakaar. Donc tey message bi ñu ci war a lancer wala sensibilisation bi ñu war a lancer mooy à ce que jigéen ñi ñu gën a taxaw.
Mel ni kon donc Ñu gën a xam seen bopp.
ñu Gën a xam suñu bopp que ne nekkatuñu di politique pour di ñuy utiliser, di mobiliser, di dem. C'est important, parce que du ñëpp ñoo mën a jiite aussi, du ñëpp ñoo mën a nekk au devant de la scène, mais aussi day baax ñun ñu taxaw.
Ñu gëm suñu bopp que ne tey ku góor kii li mu nekk mën nañ ko nekk, ku te fi mu teg tànk mën nañ fa teg seen tànk, parce que ñun lañ yaakaar. Tey jii bu dara xewee, dañ naan jigéen ñi, mobilisation jigéen ñi. Bu financement amee, jigéen ñi la ñuy gis. Donc lu am, jigéen ñi la ñuy gis. Donc day baax aussi ñoom góor ñi ñu gën a yaatal.
Am na solo.
Gën ñu ubbil pour que ñun ñu gën a mën a wane suñu bopp, parce que on a la capacité ñu dem ci kanam, on a la capacité aussi de représenter suñu commune, suñu gox politiquement, pour am li nga xamante ne ñoom góor ñi am nañ ko.
Am na solo. Mame Binta, dégg nga sa naataangoo yi li ñu wax foofu. Lan mooy doon sa contribution?
Waaw, sama contribution mooy jigéen dafa yàgg am taxawaay ci politique. Ci sphère société boo jël nag, segment boo jël, jigéen ñaa ngi taxaw jàmbaar. Ku weddi, da ngay yeewu 4 heures du matin dem syndicat wala fu ñuy utee jën. Kon jigéen tamit ci wàllu politique bi ñi ngi am taxawaay bu mucc ayib. Loolu dafa dooree avant colonisation, depuis le Sénégal des royaumes. Ndax gis nañ fi Nata Yàlla Mbodj ak Jëmbat Mbodj ña nga xamante ne que dañoo lutter contre l'esclavage. Effectivement tam gis nañ Aline Sitoé Diatta, jàmbaari Kabrousse boobu nga xam ne bi tubaab yi taxawee durant la colonisation dafa bañ. Ci politique bi tamit toujours bu ñu koy gën di actualiser, après les indépendances, gis nañ fi ñoom maman Maïmouna Kane, ñoom maman Caroline Faye, nga xam ne dañoo taxawal ñëpp, taxawal seen askan ba ñëpp d'accord. Waaye tey jii politique dafa am leneen lu mu laaj laa xalaat ci jigéen ñi.
Mooy lan?
Yaa ngi koy wax léegi, nous nous sommes toujours relégués au second plan. Dañoo jàppee toujours ña nga xamante ne que dañoo war a di mobiliser, di tàccu. C'est vrai que maam Abdoulaye Wade voté nañu loi de la parité bi tax tey ñu am 40 % à l'Assemblée nationale.
Dinañ ñëw si parité bi De, waaw.
Ñu am 40 % de femmes à l'Assemblée nationale. Mais seen taxawaay mooy lan?
Waaw.
Te pourtant dans le code de la famille am y a pas mal de choses ya nga xamante ne que war nañ ko mën a souligner, jigéen ñi jël combat yooyu porté ko. Parce que am na ci benn ba nga xam ça me tient à cœur, muy lan? À poste égal, salaire égal.
Muy lan?
Parce que dañoo gis fii ni que jigéen ak góor bu ñu taxawee ci même poste bi, ku góor ki toujours mooy ëppale salaire jigéen. Te man je me dis que suñuy député waroon nañ xeex yu jigéen ñi surtout.
Non mais Attends, attends, Mame Binta, bu fekkente ne problème de salaire la foofu, def naa ne diplôme la.
Waroon nañ xeex loolu.
Foofu na diplôme la, n'est-ce pas?
Dañuy am même diplôme.
Waaw.
Loolu c'est vérifié. Y a des chiffres qui Non, mais si salaire bi.
Bu amee même diplôme kay, bu ñu déposé kay amatul problème. Waaw.
Toujours loolu c'est vérifié, même en France, même aux États-Unis.
Waaw.
Dañoo remarqué ni que ku góor ki toujours mooy ëppale salaire ku jigéen, te pourtant ils ont fait le même cursus.
Yow da ngay combattre loolu.
Ah, dañ ko war a combattre, ñoom ñoo nekk Assemblée nationale. Wala
Loolu da nga jàpp ne jigéen taxawaayam bi mu war a am si politique moo ko xañ loolu wala?
Non, waxuma loolu. Ma ne jigéen taxawaayam ci politique moo war a tax mu mën a porter combat yu demee noonu.
Pour mën a xeex loolu.
Pour mën a xeex loolu, combattre ko.
Kon donc da ngay avouer ne place bi mu war a am si politique dafa des.
Dafa des, dafa des bu baax.
Ok.
Parce que
À qui la faute? Yéen a amul maturité bi, yéen a amul xam-xam bi, wala ña leen fa war a teg ñoo leen fa tegul? Kan la si yéen ñaar?
Gis nga, jamono ji politique dafa am lu mu laaj. Ku gis maman Mimi, suñu maman Mimi Touré ak Awa Marie Coll Seck, li leen jële ci gouvernement à 90 % lan la? Amuñu base politique bu dëgër. Mais bu dee waa d'accord, mais bu dee compétence
Président nee na ko amul base ma folli la, amuñu ku gañewul base ma folli la.
Mais nag loolu moo dul yoon. Gis nga, affaire yi dañ ko war a xàjjale. Heure politique dafa am, heure liggéey, la gestion publique et de l'État am. Ñooñu seeni compétences c'est reconnu à l'international. Ku ci mel ne Awa Marie Coll Seck nekkoon na ci ONG, ci organisation internationale bu mag bu ñu tuddee OIS.
Waaw.
Après bi mu nekkee ministre sous Abdoulaye Wade, ñu rappelé ko mu ñëw nekk ministre sous Macky Sall. Mimi Touré également, bi mu perte élection locale yi à Grand Yoff, la ñu ko teggi, te pourtant ay compétences am may na ko poste premier ministre boobu mu doxal ko. Est-ce que gis nga fi may waxee? Elles sont actuellement 14 femmes maires sur 557 communes. C'est peu. Il faut que le paradigme change. Te pour mu changer, solution bi, comme ñun toujours solution la ñuy woote.
Vas-y.
Solution bi lan la mën a nekk?
Yéenay Solution ayca.
Waaw.
Waaw, ñu def.
Suñu solution, jigéen dafa war a am ñaari tànk ci politique boo bëggee def politique.
Ban ak ban?
Bu njëkk bi mooy ban? Mën a taxawal sa askan te doo ci xaar dara. Disponible pour ta communauté à tout moment. Beneen tànk bi mooy lan? Savoir faire ci lépp. Parce que maa ngi lay citer sànq Awa Marie Coll Seck ak Mimi Touré, ñooñu dañoo am compétence bu mu mat. Mais da nga ciy gis ñeneen ña nga xam bu ñu leen nommé dañuy naan: ah, ñii est-ce que mën nañ poste bi? Di jiixi jaaxal naan est-ce que bu ñu leen ko joxee dinañ ko mën a attan, est-ce que dinañ mën def lépp lu war pour poste bi mën a ñoŋ? Mais du demee noonu. Moo tax tant que volonté politique ak tant que pouvoir côté savoir-faire, faaw jigéen taxawee ko.
Mais Mame Binta, c'est-à-dire que suñuy wax place su jigéen Place su jigéen dans la vie politique. Yéen si biir do yow avoué nga ne la ngeen war a def defu leen ko, même bu fekkee am ngeen ay compétences. Donc yéen donc dafa am lenn lu leen dese, benn wàll bi baax na, mais beneen wàll bi kon baaxul. Kon donc yéen a fautif.
Man d'accord naa, je suis d'accord parce que gis nga nit, gis nga nit.
Foofu donc solution bi, Donc solution bi yéen a wàcc, yéen a war a wàcc donc si terrain bi liggéey.
Effectivement, parce que.
Lan moo tax loolu amul?
D'accord.
Lan nga jàpp ne moo tax amul?
Fa laa ñëw, Fa laa ñëw.
Foofu.
Mi ngi jàpp ni ñun dañoo war a toog xaar ñu jox ñu pour ñu mériter. Non, non, fii àddina bi Non, non, àddina bi fi mu toll, xam nga.
Est-ce que du da ngeen am ay limites? Est-ce que du seen ay limites moo toll?
Waa d'accord, mais gis nga àddina bi fi mu toll. Dafa toll fa nga xamante ne que jigéen ñi ñoo war a taxawal seen bopp. Fii dara mayew fi, lu fi waaye am da koo xeex. Ñun ñoo war a jug xeex bu mu mat li ñu war a am di figurer au premier plan. Loolu mën a nekk, loolu laa gis.
Am na solo mbokk yi xarit yi, ba tey ñu ngi si seen émission Le Débat. Ami, dégg nga Adja li mu wax wala Mame Binta li mu wax.
Waaw, Mame Binta li mu wax.
Mu dut baaraam aussi le président wala seen parti.
Waaw.
Que ne vraiment nommewul par compétence.
Waaw, xam nga Xam nga
Dafay nommé par poste politique. Léegi may ma ma ñëw, dafay nommé par poste politique, nga nekk jigéen.
Oui.
Ñu wàcceel ñoo xamante ne nii bon duñ say kii, mais say naataangoo lañ. Ñu wàcceel leen ci poste yoo xamante ne poste politique lañ. Yow nga nekk femme battante, macha Allah. War a xeex loolu, lan ngay wax foofu?
Merci beaucoup. Je pense que ne quand l'opposant mooy wax, l'opposant buy wax moom, xam nga. Du wax lu xamante Si d'accord, day défendre jigéen, mais boo résumé li mu wax yëpp.
Mais day défendre jigéen. Waaw.
Je pense que liñ ci wax défendre jigéen bëriwul, parce que Mimi Touré bi ñu ko wàccee, il était la présidente du Conseil économique, social et environnemental, fa la nekkoon. Le président de la République, xam nga boo jëlagul réew mi. Bu la neexee nga ngay wax lu la neex, waaye fii changement du fi am. Je m'explique.
C'est-à-dire?
Tey Sonko wala ñoom bu ñu jëloon réew mi tey jii rek, mu ñuy changer ministère yi, du ñu changer direction yi, du ñu changer lenn. Dañuy nommer ministre, dañuy nommer ay directeur, dañuy nommer ay PCA, même chose lay doon.
Mais ñoom Waaw, demal, demal, Vas-y, vas-y.
Parce que excuse, bàyyi rek. Je m'explique. Je m'explique. Le président de la République la ñu fal. Mooy def gouvernement am. Mooy xool ki mu wóolu ca poste ba mu ko wóoloo, mu dénk ko ko. Bu demee xool ba war a defaat remaniement, mu xool ne kii tey la mu ko dénkoon mën na ko jox keneen mu doxal ko. Moom am na prérogative def ko. C'est ça moom, c'est si président moom moo ko moom def. Le cas de Awa Marie Coll Seck, dañ koy féliciter parce que nag liggéeykat la, jàmbaar la. Gouverné na ci Ablaye Wade, gouverné na ci Macky Sall. Kon Macky Sall xam na capacité wu Awa Marie Coll Seck ba mu jox ko. Ba mu demee pour changement aussi, changé na ko.
Kon yow doo leen défendre en tant que jigéen?
Non, non, déglu ma, non, damay défendre parce que wàccu, xam nga ku wàcc ñu ngi continuer seen ay activité ci domaine ba ñu nekk. Il faut faire la part des choses. C'est pas que Awa Marie Coll Seck est ministre rek que ne tey taxawaayam femme wala leadership bu femme am wala taxawaay gëddëm femme ci li mu nekk doxul. Te fa mu nekk moom wax na ko, mu nga fa taxaw en tant que jigéen di doxal ni mu war a doxalee. Mimi Touré ca la mu nekk mu nga ca di doxal en tant que femme leader, di dox ni mu war a doxalee. Parce que Mimi Touré kenn mënu koo naatable ci réew mi. Jox ko responsabilité nga def ko premier ministre, jox ko responsabilité weesul nga def ko président Conseil économique, social, environnemental, jox ko gëdd jigéen weesul nga def ko directrice de campagne. En 2019, Mimi Touré était notre directrice de campagne avec le président. Kon yaakaar naa ne kuy jox gëdd rek femme, président Macky Sall moom moo ci njëkk. May wax ma noté leen parce que ñoom à chaque fois bu ñuy wax dañ naan bëgguñ dégg France, bëgguñ dégg États-Unis. Mais à chaque fois leur débat, non, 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 xaaral, non, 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 daf ko tudd, damay recadré. Non, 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 bi muy wax recadré woo ko. Non, non, à chaque fois bu ñuy wax, non, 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 dama expliqué. Mais bu ñu joxe yenn exemple yi dañ naan même à kii en France. Excusez-moi, non, non, ah, déglu ma, dama ne déglu ma, déglu ma. J'ai dit waaw, duñ génn cadre bi, donc nañ recadré wu si débat bi parce que selon lu muy wax rek dañuy jël note. Allez-y, waaw, ba pare vous me laissez terminer.
Mën nga jël exemple si parti pouvoir wala opposant wala neneen pour wane ne place femme bi war nañ ko Gën a ñoŋal, voilà, gën a ñoŋal.
Gën a ñoŋal.
Loolu mën na nekk, c'est-à-dire que mais pour sànni xeer, pour sànni xeer.
Pas sànni xeer.
Exemple la rek.
Pas sànni xeer.
Foofu.
Voilà, merci beaucoup. Léegi laisse-moi terminer.
Voilà, déedéet.
Parce que foofu laay terminer parce que dafa wax, xam nga damay lim, il faut quand débat bu amee dañuy politique. Il faut tamit des fois nga bàyyi ku ne analyse am bi muy def nga cabax papa bu jëlee dina wax. Mais dama ne la ñoom à chaque fois dañ contre France wala ay États-Unis, dañ koy sax bannir. Mais à chaque fois leur débat booy nekk ak ñoom di débat su comme ça dañuy joxe exemple France nee na, États-Unis nee na, alors que bu mënoo gëm ça et wax son contraire, comprendre nga. Donc damay attirer attention que ne tey jigéen am na gëdd Sénégal politiquement ak ci fu mu mënti dem ci domaine bépp. Li am mooy ñun en tant que tey ay femmes Mais aussi ay jeunes, parce que nag ñun ay jigéen lañ, mais ay jeunes lañ. Mais nañu changer donne bi. Comment faire pour que tey li nga xamante ne joxuñu ñu woon gëdd, ñi nga xamante ne dañu doon utiliser politiquement ci administration ak fu mu mënti doon, ñu taxaw imposer leen que ne on est des femmes, on est des filles, et que tey am nañ xam-xam, jàng nañ, xam nañ li ñu war a def, xam nañ fu ñu jëm, dañuy imposer, ñu imposer suñu bopp.
Macha Allah.
Loolu bu ñu ko defee, je pense c'est ça le problème. Le problème, c'est nous, notre engagement, suñu taxawaay, mais gëm-gëm bi ñu am au fond de nous.
Am na solo. Waaw.
C'est ça.
Am na solo, am na solo.
Merci beaucoup.
Adja Sylla, dégg nga gars yi li ñu wax si exemple bi. Yow, exemple bi nga xamante ne Mame Binta daf ko jógee, dégg nga amee li mu wax foofu. Est-ce que du dañu commencé di place bi femme amoon ci politique, est-ce que nekkul ne bu ñu jëlee exemple Mimi Touré comme ni ñu ko waxee, Awa Marie Coll, ñu nuyu leen au passage, est-ce que nekkul dañuy detteel jigéen, dañuy gën a delloo jigéen ginnaaw si place bi mu waroon am si politique, exemple bi?
Xam nga man déjà bu ñu toogee fii ñun ñuy wax jigéen rôle am ak ni ñu néewalee doole dañ koy accepter.
Jëlal ma micro bi, am na solo de.
Ak ni ñu néewalee doole dañ koy accepter. Mais tey par exemple boo gisee divergence yi ci moroomu jigéenam entre jigéen, bien vrai que politique la ñuy wax, mais moo tax ñun ñu néewal ñu doole. Parce que ñun fu ñu dem, au lieu ñu mànkoo doon benn, xam nga kii mu ngi expliquer Mame Binta di wax, automatiquement la présidente ne l'opposant, te pourtant bi muy wax ñi mu doon défendre parti au pouvoir lañ nekkoon.
Waaw.
Te bi ñuy perte, xam nga man parti au pouvoir boo gisee du ma ne sax du ma si wax, mais parce que le président mooy nommé. Bu ñu demee si ay ministre, président mooy nommé. Te boo xoolee gouvernement que ne gis nga jigéen ñi, gis nga góor ñi, fii ku ne kenn gumbul, ku ne dina gis ba xam ñun jox nañ place jigéen ñi wala jox nañ góor jigéen place gëdd bi ñu war a jigéen ñi. Léegi le cas de Mimi Touré ak kii, maa ngi leen di féliciter, macha allah, ay jàmbaar lañ, liggéey nañ ba fi ñu war a liggéey. Mais xam nga tey Mame Binta bu waxee ne fi ñu perte, pourtant ñoom bi ñuy perte seen moroomu góor dañ perdre seen base, mais dindiwuñu leen. Donc débat boobu bëgguma si woon sax sori, mais dafa fekk ne gëddu jigéen bu dee ku perte rek ñu wàcceel, mais nañ wàcceel doon ñi perte ñëpp.
Da nga jàpp ne dañoo néew doole parce que jigéen lañ moo tax ñu wàccee leen?
Si dañu néew doole jigéen ñi, foo dem rawatina si politique dañ ñu néewal doole, te pourtant waruñu ñu néewal doole, parce que tey boo gisee parti ni mu demee, nga gis am Adja Sylla Thiaw par exemple, la présidente, lu mu metti metti fu activité am day dem, fu activité am amaana si ñi koy jiite.
Day déplacé wu bàyyi lépp.
Nga jël tey la présidente Ami Top, muy liggéey liggéey bu am solo. Ñun dañuy créer ay non damay neexaluma parce que non
Yow looy neexale Ami Top nii man ay kii ah
Neexul ñu ko.
danga may déglu, non danga may déglu, danga may déglu.
affaire bi tamit yaa
Xam nga man dama bañ, non may ma ma eggali, may ma ma eggali.
est-ce que de nos jours, waa ñëwal.
Xam nga man parti laa représenté. Man Adja Sylla Thiaw, ku ma xam yow xamante nañ sax, xam nga ni man tooguma fa ñuy neexalee nit, mais xam nga dañuy waxante wax, non dañuy wax waxu débat.
Te la ngay waxee de xamante ñu Adja.
Débat la rek.
Jigéen man duma toog di néewal sama moroom jigéen doole.
Tout à fait. Entre nous.
Bu defee lu dul yoon dama nankaan defoo lu dul yoon, mais bu liggéey ba métti ba am benn kii bi da nga ko koy nangul. Mais dama ne la tey place su jigéen ñi, le président Macky Sall, man sama gis-gis laa wax, joxul gëdd jigéen ñi.
Ok.
Parce que tey boo gisee ni mu nominé nga xam ne joxul gëdd jigéen ñi, te au contraire jigéen ñi ñoo puus góor ñi. Ministère yi nga fi gis yëpp, képp ku góor ku ñu fi porté tey, man damay gis chaque jour ñu def publication nommé directeur, nommé nangam, te pourtant ñooñu noonu lu mu metti metti li tax ñu nommé leen, xam nga tey ñu xëy toog seen kër ñu nommé leen, ay jigéen ñoo porté seen ay combat, ay jigéen ñoo leen encadré, ay jigéen ñoo leen fësal, ay jigéen ñoo leen may doole.
Merci. C'est ça. Pour nous.
Bu ñu xëyee suba ba ngoon ñoo leen topp di leen défendre bec et ongle. Te pourtant bu nomination jotee jigéen góor ñi lañ koy jox, jigéen ñi war nañ leen a mën a nominer. Nga ne kon président Macky Sall, man bu ma gisee, parce que moo nekk actuellement moom laa gis. Boo ne cadre Ablaye Wade, parce que dama ko le grand président dama koy féliciter, parité daf ko moom jox na ko gëdd.
Moom la.
Mais boo xoolee place su jigéen temps wu Adja Aram Diène fa la jigéen ci politique commencé am doole, parce que quoi qu'on puisse dire Adja Aram Diène amaana ba liñ ko mën a wax tey bu jàngoon wala bu tolloon fenn fi dina doon.
Romb na fi.
Donc régime parti socialiste ci sama gis-gis moo njëkk a jox place.
Su ma la déggee dafa mel ni président Wade jox na gëdd jigéen ñi, mais président Macky joxu ko, joxu leen seen gëdd.
Donc président Macky, man bu ma neexee ma ne gis joxul gëdd jigéen ñi.
Non, jox na leen gëdd. Moom moo am xalaat.
Waaw, yow loolu laay wax, loolu laa.
Du cadre opposant bi, du cadre opposition bi, mais li ma gis man
Non, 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 c'est une question, dama ne.
Moom gis-gisam la
Waaw,
Adja Sylla Thiaw, li ma
wax quoi.
effectivement loolu laa lay laaj.
gis man bu assemblée bu conseil des ministres jotee, man li ma fa gis ci ay góor gisuma ko fa ci ay jigéen.
Ok, respecté wul parité bi.
Non, parité foog naa bu ñu koy wax tey bu ñu demee bay defar liste dinañ respecter parité, mais
Ah, dinañ respecté parité.
Dañ ko def
nomination yi laay wax, moom mooy nominé.
Est-ce que de nos jours est-ce que de nos jours mën nañ wax ne am na benn évolution bu am si place de la femme?
nomination yi lay wax. Conseil des ministres, mais y a les directions.
Non, am Am na évolution.
Est-ce que am na? Actuellement.
Place de la femme.
Waaw.
Si ñun.
Waaw.
Ku ñu gis man ma toog. Man suñu parti laa mën a wax.
Waaw.
Nit du fa def activité wala nga def fa lu ma yëgul wala lu ma teewul, xanaa ma excusé wu. Donc place de la femme, xam nga mënul weesu foofu.
Am na ca parti.
Nit du ma jël.
Mais yow rek Adja Sylla sur combien?
Non, bu ma nee yow di Adja Sylla parce que
Elle représente la jeunesse de son parti.
Waaw, mais bu fekkee waaw demal.
danga may déglu. Xam nga non, dañu départ, yow xam nga activité boo ma gis man damay ànd ak samay moroomu jigéen. Bu ñu amee excusé wu ma bàyyi leen, mais boo ne yow rek Adja Sylla, parce que parti lañ nekk. Dañu renouveler. Ñun par exemple bu ma delloo ginnaaw tuuti, man politique. Li ngay wax ci jigéen, rôle jigéen, dama koy dëggal parce que sama yaay dafa yoroon présidente, dafa nekkoon yoroon mouvement muy daara Maam Alsaan, di ay Maam Alsaan laay, di ay jigéen yu am jom. Ma di leen nuyu au passage, di leen delloo njukkal. Ñoom ci sama gis bi man temps yi ma nekkee xale, parti bu fi mës a ñëw da nga leen di oo bu campagne jotee. Ba si Omar Ndoye lañ mujjee liggéeyal, ñoom si lañ arrêté. Da nga leen di oo, ñoom ñooy mobiliser, ñoo siy topp. Bu tam xarit jotee, man li ma seetlu, ay nag, ay nar lañ leen daan jox. Bu ci su jotee ñu jox leen, mais ku ñooñu ñëpp ku si falu da nga leen di teg ba place yi ñu si amoon PDS joxuñu leen ka. Ba man sama yaay nu may, laisse-moi terminer, dama daan Dama daan yónni may dem.
Waaw, jeexalal foofu.
Par exemple si ay mobilisation yu mel ni des fois réunion bu amee moom du mën a dem. Ba si ay jibi Samba des fois mën naa tudd du mën a daan dem, mais man bi ma demee ba xool ne lii du dem, ma war a militer. Man bi ma jàngatee parti yi fi nekk, parti socialiste laa gis, parti boo xam te ne dafa structuré, jox place jigéen. Parce que tey Non, bi man sama choix laa gis, parce que man maa tànn.
Si Sénégal.
Man bi may tànn 2013, parti socialiste laa tànn. Bi ma fa demee aussi di nuyu ku ñu naan Samba Ndaw, sama patron, lépp moom la parce que moom ma fa dugal. Bi ma fa demee ñu dem ay réunion, ñu def ma présidente jeune fille bu coordination bu Yoff, jeunesse féminine bi. Ñu dem bureau département Dakar.
Est-ce que nekkul ne dafa tumburanke woon ay jigéen aussi moo tax nga ñëw rek ñu buux la foofu.
Non, non, non. Parce que comité la bu ñu Non. Fii kenn buuxu fi kenn.
Elle a prouvé.
Lu fi nit am yaa ko mayal sa bopp, surtout politique. Liggéey mooy fay.
Lépp dañ koy Politique.
Biñ ma fa tegee ñu dem département Dakar, ma nekk fa vice présidente département. Xam nga lu tax? Parce que sama secrétaire général Seydina Issa moo jiite département bi. Ñu dem bokkaat mouvement national. Li tax Adja Sylla bi ngay wax, ma nga jël ko personnalisé, laa lay expliquer ne man maay présidente bi.
Am na solo Adja, Macha Allah, am na solo, am na solo Adja, dinañ ñëwaat si yow incha Allah.
Ma fa jógee.
Nga tagg sa bopp, ñun tagg sa bopp taxuñu fee ñëw. Est-ce que tey war nañu wax ne am na évolution bu am si place de la femme?
Comme ni ma la ko waxee sànq rek, gis nga moom li muy réfuté loolu, c'est des faits, ñëpp ci teg seen bët. Ay jigéen ña nga xamee ne compétence moom dañ ko feesee dell. Maa ngi la koy rappeler sànq, à l'international ñëpp a leen xam ci seen mënub liggéey, waaye parce que tant que politique bi gënul jóg moo tax bàyyiwuñ leen ci seen i poste. Parce que moom moo taxaw fii wax carrément, Macky Sall moo ñëw taxaw ne ku génnee
Son excellence président.
Macky Sall.
Waaye yow xaaral rek ma ñëw, ma ni Macky Sall, man loolu laa choisir a wax.
Président Macky Sall.
Gis nga, xam nga problème bi lan la? Mooy que moom moo war a revenir à la raison. Gis nga heure politique dafa am, waaw, heure politique dafa am, heure liggéey am.
Kan le président?
Est-ce que yaa ngi gis? Parce que yow boo taxawee munoo xàjjale politique ak gestion publique, loolu c'est problématique. Moo tax mbiicoo ak mballoo gi am ci parti xol ñëpp ñu ngi ci terrain bi, bàyyi fi liggéey bi.
Waaw, waxal ma si évolution, est-ce que am na si place de la
Xam nga.
Dem Ziguinchor.
femme?
Waaw.
Bàyyi ma président Macky Sall.
Dinaa ci ñëw. Yoo xam nga ni que loolu fale mu génn.
Waaw.
Dina am leneen luy génn sax seen côté.
Mais soxna si li mu wax li mu wax dafa am solo.
Waaw.
Moom li mu wax dafa am solo. Parce que dafa ne jigéen ñi solidaire ñu entre ñoom.
Important.
Te loolu lu am la. Xam nga.
Waaw.
Par exemple mi ngi expliquer ne que jigéen ñi dañuy mobiliser góor ñi et tout, mais est-ce que mës nga gis jigéen bu mobiliser moroomu jigéenam? Man de gisaguma ko, te pourtant lu war a mën a nekk la. Nit ki boo nangoo ni que am na ay compétences, sa moroomu jigéen la, da nga koy jàppale moom tamit mu yéeg. Parce que man li may gën a xeex, li may wax ni que jigéen ñi moom la ñu war a gën a xeex, mooy toog ci instance de décision yi. Parce que boo jàppalee benn góor bu mu yéeg te combat bi yow jigéen yaa ko mën a porter, parce que yow lay toucher, yow yaay si côté éducation jigéen da cee war a laal bu bëri, parce que ñun ñooy yaay yi, ñun ñooy yóbbu xale yi ñu jàng. Da ngay gis kër ya nga xamante ne sax góor ñi dañoo démissionné, jigéen ñi ñooy def lépp. La preuve, boo duggee ci ay kër, yaay jox ma, yaay jox ma, papa jox ma, moom c'est très rare. Gis nga, moo tax yow boo nekkul ci instance de décision yi fa nga xamante ne tout se passe là-bas, c'est problématique. Ñun dañoo war a gën a xeex. Huit femmes ministres, c'est peu. Huit femmes ministres, c'est peu. Moom ñaari wax yi mu wax dafa waroo, parce que dafa Macky Sall dafa ne woon bu accès dina gën a jox place jigéen, waaye moom li muy wax toujours ak li muy def da ngay gis day waroo.
Kon donc buñ ko nataatlee fi jamono ji ñu nekk, mooy dañuy wax ne fi mu ne amul benn évolution bu am positif bu am si.
Évolution dina am parce que jigéen ñi, elles vont mener le combat jusqu'au bout. Gis nga, comme ni ma la ko waxee, avant les au Sénégal des royaumes, combat yi lan la woon? Combattre esclavage. Bañ ca tolloo, jigéen ñi da nga leen ci gis. Colonisation bi ñu bëggee indi culture vivrière à la place de culture céréalière, mais Aline Sitoé Diatta dafa taxaw. Tey jii indépendance, da ngay gis jigéen après indépendance, nga gis jigéen ñi commencé yéeg ci instance yi di nànk-nànk dina ñëw. Évolution am na. L'essentiel mooy que nouvelle génération bi ñu gën a xeex, xam seen combat lan la war a doom, ñu taxaw ci.
Am na solo, am na solo. Mbokk yi, xarit yi, ñu fàttali ne ñu ngi suñu émission Le Débat, ñu amal fii vraiment ay jigéen yu mën seen bopp. Ah ay Ami ñëwal si évolution.
Merci beaucoup.
Mën nañu wax ne am na évolution wala amul évolution?
Évolution am na, mais xam nga man moom waa Pastef fi moom, c'est que ñoom violence verbale mooy seen problème quoi. Chaque jour loolu laa te mooy indi physique, violence physique. Il faut éviter ça, parce que on parle pas de Macky Sall, de ay ñu dem bàyyi seen bureau yi di liggéey. Ku am sa week-end bu la neexee dem sa base, ndax politique nag base la. Te li ñu réunir fii, kenn gënu fi ëpp xam-xam kenn, c'est la politique. Rôle de la femme dans la politique, suñu taxawaay dans la politique, rien d'autre. Donc débat bi, je pense que mënoon na tourner autour de ça, mais bu seen ay yeneen affaire, ku nekk tamit tu te défends. Donc il faut éviter les violences verbales là, parce que ça vous arrange pas. Ñi dem dëkku jaamur, vous m'excusez, ñi dem dëkku jaamur toog fa 4 jours mënuñ tenir réunion ba créer fa manigance, coow, ñooñu ñoom ñoo war a dem toog liggéey wala ñu dem def leneen bu ñu bëggee diriger ce pays là. Donc pour évolution bi, je pense que évolution am na. Wax na ko, huit femmes ministres, mais il y a des directions, l'Assemblée nationale, le Conseil économique social est là. Macky Sall dafa jël fi mu daf bi mu ñëwee ci réew mi 2012 ba tey, fi mu jëlee femme ci fi mu jëlee, comment dirais-je, femmes yi fi mu leen yóbbu, yaakaar naa ne loolu kenn naa table wu ko. Foo dem nag, que ça soit les PCA, directeurs yi. Récemment, conseil des ministres passé, deux directrices nommé nañ leen ko, c'est des femmes, c'est jeunes nag. Kon donc yaakaar naa ne liggéey boobu Macky Sall mu ngi koy def bu baax. Quant à nag les maires yi wala les 14 5 sur 557 communes, d'accord, 14 ñoo si maire, loolu ñun suñu taxawaay la. Suñ taxawaay la. Ñu ñoo war a am taxawaay boo xamante ne pour évoluer, mooy évaluation bi ngay wax, pour que ñu ne 14 maires ñoo am si au niveau des 557 collectivités. Nan la ñuy def ba tey ñu jëlee ko 14 dem yóbbu ko 100? Mooy lan? Ñu nekk ci base bi, liggéey, bañ a topp rek au sommet wala département national di te doo am loo représenter sa commune. Parce que tey lii fal pour nga mën a am légitimité, ñu mën la nommer dara wala leen nag leen, dañuy politique la ñuy def, da ngay am base ba pare d'abord. Bu ko defee, yaakaar naa lu mu góor ñi aussi mënuñ dem aussi sans ñoom. Il faut que loolu aussi mu clair, mënuñu dem sans ñoom. Tey Adja Sylla Thiaw, elle est présidente, moi je suis présidente. Moom ay ñi mu nekkal dañ koy jàppale, di ko orienté. Wax na ko sànq, am na ñu àndal, yóbbu nañ ko, def nañ ko tout. Loolu promotion boobu ko defee tey, fexe mu retourné waat à Yoff ba tey mu am gëdd. Tey ñëpp xam nañ Adja Sylla Thiaw.
Non, Adja nee na sànq parce que ñoom dañoo structuré.
Non, voilà, su fekk fépp am structuration, fépp am structuration, parce que man mi structuration la ñuy fa. Je suis la présidente de la jeunesse de Yoff. Dakar dañ def assemblée générale, fal ma présidente jeunesse féminine Dakar. National aussi, ñun si li ñu tënku mooy suñu coordinateur la ñu fal, mu ñu jox ko la COJER, mu jël commission jeunesse féminine, confié ma ko. J'ai fait une benn forum pour wane ne c'est les 45 départements et que tey officiellement ñun dañu fal. Te loolu lépp jigéen lañ la ñuy promouvoir, parce que tey jii nii département yoo dem y a une organisation. Donc évolution ci taxawaayu jigéen am na, mais nañ ko gën a yokk. Yokk bi nag, li may wax rek laay waxaat, la solidarité d'abord. Quand Adja Sylla fait quelque chose de bien, Ami Top na ne ko def nga lu baax. Ami Top bu defee lu baax, même buñ bokkul parti, ne ko def nga lu baax. Bu ko defee loolu noonu dafay permettre à ce que ah ñu ne kat lu ñuy def nañ sóoraale ak ah Adja Sylla Thiaw, parce que elle est responsable, parce que Adja Sylla Thiaw kat mu ngi def lii, mu ngi def lii, mu ngi def. Te bu ñu ko jàppalee politiquement wala ci côté social beeg yëpp, dina am taxawaay bu am solo boo xamante ne dina ko am. Te bu ko amee, yaakaar naa ne jigéen ñi ñoo siy gën a jariñu, parce que jigéen ñi la jiite. Jigéen ñi aussi ñu ngi jàppalante seen biir, doyul nag, parce que à chaque fois damay faral di wax fu ma nekk.
Waxul loolu.
Non, déglu ma, attends rek, damay faral di wax à chaque fois.
Man ngeen jàppale
Xamoo tax jigéen, parce que li mu wax da ne gisoo jigéen di mobiliser jigéen. Effectivement, jigéen ñi ñooy mobiliser jigéen ñi. Tey bu fekkente ne Adja wax na ko sànq, yaayam ñi mu jiite ñooñu c'est des femmes. Ñoom ay tissu yaayam la ñuy jox, moo leen di mobiliser ñu dem jiite leen. Réunion bi ma jógee léegi nii, ay jigéen ñoo ma wuy si, ñu ñëw réunion sama kër, ñu pare dem. Donc yaakaar naa ne problème bi du loolu. Xam nga problème mooy solidarité. Même bu ñu bokkul parti, même bu ñu bokkul mouvement, mais nañ am solidarité boo xamante ne bu ñu taxawee dinañ ne Ami Top bu amee problème Adja Sylla Thiaw, on discute tout le temps sur du question politique. Dama koy faral di wax, mais on discute tout le temps sur WhatsApp, sur on échange sur beaucoup de choses.
Man de tey moom gis na sa jetante fleur laa fekk Adja Sylla Thiaw ami toog.
Tout ce que je fais, su ma ko stocké, Adja Sylla Thiaw, c'est la première personne bu naan ma félicitations. On échange sur beaucoup de choses.
Mais loolu rek dafa tax nga mu am évolution si kii bi loolu Adja Sylla Thiaw mu ngi lay félicité.
Kon yaakaar lu non, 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 si jàppalante, non, si jàppale, waxuñu évolution, dama ne si jàppalante entre solidarité bi laa wax.
Non, loolu du jàppalante
Saa waay, question bi
Non, non,
yéen.
évolution la.
non, non, déglu ma, si jàppalante entre jigéen la wax, parce que daf ne jigéen gisoo jigéen mu mobiliser jigéen, c'est ça qu'elle a dit. Il faut aussi ñu wax ko ci loolu laa ne jigéen ñi ñu ngi jàppalante seen biir, doyul nag, parce que ku ñu bëgg a diviser si ñun ngay jaar pour diviser ñu, te loolu c'est à éviter.
Waaw,
Mais évolution bi tontu naa la ci, et que tey président Macky Sall bi mu ñëwee ba tey gis nañ ne jigéen ñi promotion yi mu ngi am, gis nañ ne jigéen ñi ñu ngi am avancement, doyul nag, nañu dolli mu gën a neex.
am na solo mbokk ya xarit yi, ngeen teg leen seen baaraam foofu, ñu dem Pape ñëwaat léegi léegi.
Merci beaucoup.
Bienvenue à la mutuelle d'épargne et de crédit de la zone de Yoff, MEXI. Comme ni mu leen ko tàmm defalee, dafa ñëw ak ay xewul yu wóor. Ah waaw waaw, rentrée des classes no stress lañ leen andil. Jàng ci jàmm ak MEXI. Fini les soucis liés aux frais de scolarité de vos enfants. La MEXI vous apporte la solution, le crédit scolaire. C'est un crédit spécial dédié à tous les parents d'élèves désirant faire étudier leurs enfants en toute quiétude. Le crédit scolaire peut prendre en charge, selon votre convenance, les droits d'inscription de vos enfants, leurs frais de scolarité, leur tenue scolaire ainsi que leur fourniture scolaire. Te li ci gën a neex mooy ci ay anam yu yomb ngeen koy fayee. Vous aurez jusqu'au 10 du mois pour payer la mensualité due à la MEXI, la possibilité d'effectuer des paiements journaliers auprès de nos agents de recouvrement, une couverture maladie assurée. Les conditions à remplir sont simples. Présenter une fiche de renseignement de l'établissement et avoir une activité génératrice de revenus. Pour plus de renseignements, contactez-nous sur le 70 630 35 34 ou le 33 820 44 63 wala ngeen ñëw suñu siège Yoff Layeen. Ak MEXI, coono inscription jeex na bés na ki tey.
Xam sa bopp, am détermination, xam ne fii bu góor yëkkatee, bu dee compétence du xaxawam mën nañ ko, bu dee jàng fi mu nekk Sénégal classe yoo dem jigéen ñi jël p ba 5 première ba cinquième, gisoo fa góor.
Mais kon donc dañuy saluer candidat wu Astou Diop.
C'est à saluer. Man dama bëgg jigéen buy entreprendre.
Ñu ngi koy nuyu au passage Astou.
Man dama bëgg jigéen buy entreprendre, c'est à saluer.
Kon war ngeen nga mën a jàppale yéen jigéen ñi.
Jàppale ñun jigéen ñi.
Waaw.
Si naka?
Ah, yéen a fi oote solidarité léegi.
Non, déggoo ma ne la bu ñu demee parti. Wala da ngay jaaw juwale rassemblement boo amee ban parti mooy ñëw?
Déedéet déedéet, man en politique, man maa ngi si politique.
Dama ne la ñun suñu parti bu ñëwee toog, xam nga Astou Diop bokkuñu parti. Man damay citer.
Man waxuma fi ba léegi waxu parti, maa ngi wax si place de la femme en politique.
Non, jàppale ko mënul weesu ma ne la c'est à saluer parce que man dama bëgg jigéen buy entreprendre.
Foofu la yem.
Non, danga may déglu.
Jërëjëf Adja.
Dañuy milite, dañuy politique. Place de la femme nga wax ci politique bi.
Waaw, si politique waaw.
Buñ fi ñëwee déjà ñun ñëpp dañ am identification bu ñu démarqué d'abord.
C'est ça.
Man bu ma ñëwee dinaa bàyyi sama parti, mais am na benn Astou Diop bu fa mën a am bu yëkkatee wala bu dee Adja bu fa nekkee ma jàppale samay morom jàppale, mais damay bàyyi samay morom jigéen ñi nga xam ne maax moom ñoo bokk a gëm-gëm, bokkandoo gis-gis, parce que politique parti yi li muy différent yëpp ñàkk.
Bu fa mën a am. Adja, yow yaa ngi si conditionnel de nga naan bu fa mën a am tamit.
Non, non, nekkuma ci conditionnel. Danga ne ma lu tax mënoo leen ko jàppal, dama lay expliquer lu tax, parce que bokkuñu parti. Suñu parti ñun mën na am 100 Astou Diop, te bu fa amee dinañ ko boot rogganti ko mu dem sa kaw.
Comme amagu fa kay, mën ngeen jàpp si bi ngeen gis lépp war a nekk rôle.
Waa, gis nga li ma doon wax mooy ñëwaat rek bu ñu dégloo bu baax. Gis nga moom mi ngi taxaw ne solidarité, non attends, amuñu solidarité
Neel Ami Top boog respecté ma wala présidente,
Man daal wax nañ ba wax.
bu pare.
wala président neel Ami Top, man saa yu ma waxee sa tur laay tudd
Non attends, amuñu solidarité ñun suñu biir jigéen. Bu pare ne pourtant jigéen mooy mobiliser jigéen.
Kan la Ami Top?
Waaw, moom mii wax na ko. Moom tamit wax na ni peut-être que solidarité bi dafa des.
peut-être.
Mais xam nga lu tax solidarité bi des?
Waaw.
Li ma bëgg wax juste mooy que mbootaay yi ci li ñuy jël tête yi pour ñu dem verser li ñu am góor. Mais ñi jiite mbootaay yi, mbootaay xam nga ay jigéen la. Ñi jiite mbootaay yi, c'est rare.
Te
Micro.
En tout cas man musuma gis ñu jël dem verser seen kàttan beneen jigéen ba nga xam ne que gis nañ fi maman Amsatou Sow Sidibé bëggoon na nekk présidente. Kon bu ñu taxawee peut-être ne jigéen ñi taxawuñ ne maa bëgg, loolu tamit c'est à revoir. Jigéen ñi ñu ngi fii di bëgg di bëgg, mais dañoo amul jàppale bi. Dañoo amul jàppale bi comme li mu wax, solidarité bi war na mën a gën a nekk ci côté boobu. Loolu am na.
Rôle bi.
Waaye tamit bu ñu rôle bi toujours c'est central. Li ma la wax, wax naa la ko, ñaar tànk yi: volonté politique Ak pouvoir, maanaam savoir ba nga xam ne toujours mooy tax nga mën a toogee fi liñ la war a dénk. Waaw.
Am na solo.
Moom nag buy wax violence verbale peut-être, ah, la politique c'est un combat, mais les armes sont les mots. Boo ci bëggee duggal beneen violence bu dul verbale, peut-être violence physique ak yeneen ak yeneen, loolu arme boo ci dugal beneen day non conventionnel. Fii daal arme yi ay mots la, mots.
Merci beaucoup.
Mot, c'est-à-dire?
Maanaam wax yi quoi.
Wax ju ñaaw.
Wax yi mooy suñu arme.
Wax ju ñaaw.
Parce que kuy politique, ñun kenn Mosuñoo dégg ci wax ju ñaaw.
Wax ju ñaaw mooy lan?
Wax ju ñaaw, ay combat mortel, ay révolte, yooyu wax yu ñaaw, ñoom ñu wax yu ñaaw mooy seen ko wax na ko.
Fii de depuis le Sénégal des royaumes ñu ngi woote résistance.
Wax ju ñaaw.
Depuis le Sénégal des royaumes ñu ngi woote résistance.
Wax ju ñaaw.
Résistance, suñu constitution moo ko njëkk a nangu. Résistance, ku ko woote, yaa ngi ci sa droit le plus ultime.
Résistance mooy wax ju ñaaw, wax ju ñaaw.
Non, moom dafa expliqué ne ay mots. Wax ju ñaaw foo dem dafa am, parce que tey man bu ma neexee ma xëy saaga.
Yow doo saaga, Adja.
Non, dama lay laaj.
Ñëpp xam nañ fi ñuy saaga ban côté la ñu féetee.
Adja, doo saaga.
Ñii bu leen neexee ñu saaga.
Seetaan, Adja, doo saaga.
Yow boo nekkee ci Facebook bu chaque jour, c'est waa parti pour lii, waa APR, bu leen neexee ñu saaga. Donc wax ju nekk, contexte bu nekk ak mot bu nekk ak contexte bi muy ñëwee. Mais tey boo leen jëlee ne waa Pastef bëgg leen étiqueté saaga, te man may nekk ci dëkk bi gis ku ne di saaga sa morom. Donc tey politique bu ma ne violence bi.
Ma ne la gis nga ma chère.
C'est verbal foofu nga ko jëmale.
Non, pas verbal, du fa àgg.
Ma chère.
Ma wax ju ñaaw, mais dama ne la, gis nga dëkk bi. Ñun ñoo fi nekk. Ñoo ko moom. Te gis nga politique dafa laaj ñu restaurer waat suñu ay
valeur.
Valeur important, wax ji.
Dignité, personnalité ci jigéen, parce que tey ni ñu nekkee ci ñun suñu biir ak nekk ak góor ñi, par exemple tey boo amee responsable tey nga ne ci moom rek ngay dépendre, di ko laaj laaj laaj, moom bu ko neexee bu subaa du la mas a teg même niveau, dalay jàppee ne yow mi dalay soxlaa pour siphon. Or que ne ñoom dañ war a xam ne ñun li ñu leen di laaj, des fois ci askan wi la jëmaat, parce que ñun ñooy nekk ci terrain bi. Donc loolu tey jii ci politique, ndaw ñi nañu andiwaat jom, andiwaat personnalité, andiwaat fulla. Man xam nga tey bu ma neexee ma ne du ma jomb, dama jomba saaga.
Dafa métti
Bu ma neexee sama personnalité. Mais xam nga lu métti métti am na tey baat mu boo xam ne bu ma ko nit waxee dama lay saaga ba nelaw sa kaw. Donc nañ indiwaat respect bi. Xam ñun ay ndaw lañ, ay jeunes lañ. Parti bu fi manti am, jeunes yi ñoo fa ñu ëpp, parce que la population sénégalaise, elle est jeune. Nañu ormalante. Suñuy waajur nekk nañ fi politique ba jóge fi te kenn masu si wax sa morom lu ñaaw. Mais tey boo duggee si réseaux sociaux bi, dugg si parti, dugg fépp, nit ñi lu ñaaw rek la ñuy waxante, te mën na ñàkk si politique.
Am na solo, Adja. Def naa jeexaloon nga foofu, Mame Binta, ah.
Waa, juste rebondir ci li muy wax. Violence verbale moom ñëpp xam nañ ñu koy sooke. Ñoom ci seen biir sax da ngay gis ñuy xeex. Pastef nag déggagoo kenn ñoom ci seen biir ñuy xeex nag. Nañ waxante dëgg rek nag, dëgg la Yàlla bëgg.
Waaw, ñoom ñooy ñan?
Ah, ñoom xanaa waa APR ak Benno Bokk Yaakaar. Fii lañ leen fi invité pale, ñuy dem di jàpp ci grille yi, di langaamu ak njaganjaay yi ak seeni njaganjaay yu fees tamit.
Ah, loolu lépp am na.
Ah, am na fi kay ay.
Mame Binta.
Bon, ñu ñëw si Ami, lan moo war a nekk rôle lu femme?
Xuloo seen
Xam nga xuloo seen biir moom ñàkkul, parce que ndagam ñi nekkul pouvoir di ko xëccu ñooy dem Ziguinchor, mënuñoo tenir benn réunion pendant 4 jours ba créer fa incident pour am caravane bu baax. Kon yaakaar naa ni xuloo xeex si yéen la njëkkee te toogagu leen. Parti au pouvoir la ñu nekk, querelle de positionnement day am. Jeunes yi peut-être dañu ku nekk da ngay am loo bëgg. Mais on n'a pas de problème, on a un coordonnateur ci côté jeune, ci côté étudiant, femme, cadre, et cetera, te ñu ngi doxal. Donc ci li may wax rek mooy comme nu nga ko waxee, rôle de la femme ci politique. Li ëpp solo mooy la volonté, l'engagement, mais aussi entreprendre. Su ma ko waxee mooy tey jii nii jigéen buy dugg ci politique norme war nga xam lan moo la ci dugal d'abord. Boo ko xamee nga jëfe ko, la la cay fekk fekk la ca. Parce que politique, man dama jàpp ne passion la. Man ci li ma en tant que femme, femme la, ci femme la ñuy wax, en tant que femme dama jàpp ne politique passion la ci man. Moo tax des fois da ngay dund yenn yi sax, boo toogee xoolaat doo bëgg a bàyyi, parce que da nga naan lii dama ko gëm, passion la. Parce que ku nekk am nga loo sacrifier en tant que jigéen mu métti, parce que c'est compliqué, sacrifice bu métti la nga di ko def. Jigéen nga, boo amee jëkkër day métti, soo amul jëkkër dinañ la taxer de tous les noms, dinañ la wax lu ne. Mais bu fekkente ne am nga gëm-gëm bi rek, gëm sa bopp, xam ne yow jigéen laa, gëm naa ne di nga ci am lu bari.
Foo dama lay bàyyi nga yeggal, mais exemple lu sacrifice yi, est-ce que mën nga ñu si jox yenn exemple?
Sacrifice yi mooy doo am vie. De un, doo am vie.
Tu es tout le temps sur terrain bi. Bu fekkente ne base nga wax d'abord. Parce que damay faral dama koy wax quand je vois Adja, vous m'excusez, peut-être moom laay gis sur terrain bi. Man nu may nekkee ci terrain bi, moom dama koy gis ci terrain bi en tant que jigéen. Amul fu may gis waa partem ñuy dox di proximité di def te gisuma ko. Kon loolu taxawaay la te signe la que ne jigéen ñi ñu ngi taxaw. Man tey boo ma gisee aussi maa ngi ci terrain bi, te ku taxaw gis ak activité ak lu mënti am, di nga gis Adja ci jeunesse bi, di nga gis Ami Top ci jeunesse bi, te ay jigéen la. Muy football ak ci lu mënti doon. Tu
Ami, si exemple bi ak sacrifice yi ngay wax noonu, parce que dañu foroon ci wewu nag nga ne fan yi ñu génn dañ la agressé.
Non, agressé.
Tuddoon nañ si ñu bëri nag.
Waaw.
Si loolu si sacrifice yi la bokk. Agression bi nga xamante ne si biir nga ko.
Politique moom, politique li ma lay wax rek ak agression ñoo.
Dégg naa tamit xam nga ñan la nga dëgg sa tànk.
Non, waaw, xam nga déggoo li ma la expliqué, dama ne la politique ak agression ñoo ànd.
Ah.
Ñoo ànd parce que tey jii nii dama am lu xamante ne dama ko mës a déglu si benn nit. Mu ne Ablaye Wade dafa dem seeti papaam si armée yi. Mu génn, waa ji nee na Ablaye Wade di jooy. Léegi bi muy jooy, mu ñëw ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Sama xel dafa dem sama papa bi ma sëggee jooy parce que dane ma politique, tant que ragal nga kaso, tant que ragal nga bëgg nga sa yaram bi, tant que ragal nga dee, doo sori ci politique." Mu ne moom Ablaye Wade papam da ko dénkoon ci politique. Kon yaakaar naa ne loolu rek exemple la. Te tant que yaa ngi nekk ci yoon, surtout jigéen nekk ci yoon, ngay am ay jafe-jafe, ngay gis yéen di ko def, jàppal ne yaa ngi ci yoon boo xamante ne boo ci góorgóorloo, li ñuy wax muy thème bi mooy femme taxaw am fu mu egg, dinañ fa egg. Parce que ñu ngi fiy joxe exemple yëpp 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 yëpp, ñooñu noonu am na fu ñu jaar. Te ay jigéen la, xëy ñu rek nekk ay ministre de la santé, xëy ñu nekk ay premier ministre. Elles se sont battues, xeex, rayante na ñoom ay jigéen lañ, gëm seen bopp. Donc loolu noonu, je pense que loolu ci lañ war a gën a mën a tax. Et je pense que ne tey ñun ñiy toog ci table bi yëpp, man de gëm naa ne tey taxawaay boobu, dans 5 ans dinañ xam, dinañ gis femmes yooyu, dinañ ko gis ci suñu ñun. Ci lu ma gëm la. Te loolu li ñu koy mayee rek mooy dama ciy insister, mooy la solidarité. Dama ko gëm ci jigéen, quel que soit peut-être débat lu muy xumb xumb xumb, su ma gisee ñuy néewal ku jigéen, man Ami Top damay taxaw défendre ko parce que loolu laa gëm, parce que dama xam ne dafa métti et da nga koy dund. Kon keneen bu koy dund rek war nga ci wañ ko. Tout à l'heure je le dis, yaa wax incident, mais Adja Sylla Thiaw fait partie des premières personnes bu ma woo téléphone, message di bind correct pour m'encourager. Mu ngi ni di ma di wax ma loo xamante ne man dama jàpp ne sax koo xamante ne bokku leen parti yéenewule loolu. Ça veut dire que kon ci li ñu nekk en tant que jigéen, ñu ngi koy doxal di ci dem. Mais li may tëjee rek mooy rôle bi moom mooy que ne ñu gën a entreprendre, gën a nekk suudewu, gën a taxaw ci suñu base, parce que damay faral di wax ne politique base la. Femmes yi ñuy wax, peut-être léegi am na ay structure calebasse yaa ngi fi, am ñu ko jiite, am na ay masse, am ñu ay femmes yu ko jiite. Mais ñooñu noonu tey jii nii bu ñu fa demee taxaw en tant que des jigéen, taxaw am nu ñu taxawee ak ñoom, wax ak ñoom, dañuy jàppale. Dañuy jàppale. Mais li am solo rek mooy tey position bi mooy tey comme nu ñu koy waxee rek, jigéen ñi taxaw dëggal seen bopp. Adja wax na ko. Dëggal sa bopp dafay am, ndax xam nga am na ñoo xamante ne mën nañ taxaw naan je suis responsable tant, je suis responsable tant, mais seeni liste sax locale yi nii duñ fa en tant que présidente wala responsable jeunesse féminine wala responsable des femmes, taxawaay bañ ca war a am ci position duñ ko fa am. Mais loolu ñoom peut-être si ñoom la nit yaay am sa fula, parce que mënoo nekk ci parti ñu fal la légitimement. Nga ne parti dafa am nu mu structuré, mu am responsable des jeunes, am responsable des jeunes filles, am responsable des femmes, cadre, et cetera, et cetera. Yow nga ñëw en tant que jigéen, ñoom ñu taxaw ne dañuy séddu wala dañuy taxaw ne dañuy am poste bi, yow ku jigéen nga toog ne da ngay tàcc wala nga toog ne duma ci wax parce que jigéen la. Non, changement bi ñun la. Rôle bi ñu ci war a jouer mooy taxaw dëggal suñu bopp, am volonté que ne ay jigéen lañ. Dañuy politique, heure bu ñu soxlaa 3 heures, 4 heures du matin dañuy dem toog. Campagne bu jotee jigéen ñi ñoo ciy ëpp. Boo xoolee les caravanes et autres, campagne bi jigéen ñi ñoo ciy ëpp. Et boo xoolee ba ci bi les réunions restreintes yi am sax au niveau des kii, boo xoolee 4 5 jigéen ngay gis, bu gis fa 20 góor ñu ñëpp si suñuy parti da ngay xool da nga koy dund. Peut-être ñoom ñoom taxaw Dakar, moom mën na wax le contraire, mais pas socialiste. Ñoom tey jii nii rôle jigéen boobu am nañ ca parce que seen secrétaire général léegi femme la.
Mais Ami, dañu gis ne
Kon yaakaar naa ne avancement mu ngi am côté parti même ci
Dañu gis ne parti pouvoir bi si seen deuxième mandat bi dañu gis ne parité bi respecté wuñu ko si yenn anam yi. Bu ñu jëlee assemblée par exemple bi Cissé Lo di wax madame Seck, madame Guèye moo nekkoon premier vice président.
Awa Guèye.
Mais dafa ñëw xeex loolu ne yoonam nekkul ci parité. Bu ñu xoolee aussi Touba, bu ñu ko cité, ñoom respecté wuñu woon parité bi, te yéen parti au pouvoir ngeen nekkoon instant boobu, da ngeen sëgg mu jàll. Loolu est-ce que du ndërmeel li nga xam te mooy taxawaayu jigéen?
Da nga ne deuxième mandat bi respecté wuñ suñu parité bi ci assemblée. Xam nga assemblée de c'était en 2017.
Seen deuxième mandat la.
Voilà, donc voilà, donc kaawu Touba, xam nga dëkk bu ne ak nu muy doxee.
Si loo wax
Touba boo fa duggee.
Dama mais même ba tey prolongement même mandat la.
Voilà. Prolongement dogal la, mais mu jeex de juillet bi nii, waaw.
Waaw, prolongement bi la. Moo tax ma ne deuxième mandat.
Merci. Kii, comment dirais, Touba.
Waaw.
Xam nga Touba.
Dama jël ñaari exemple pour wax ne est-ce que loolu si seen parti yéen, parti au pouvoir.
Non, Xam nga boo ne exemple dugg ci Touba, da ngay fausser débat, parce que Touba dafa am ñoom nu ñu structuré ñoom foofu noonu. Touba de Touba, c'est autre chose. Non, non, qu'on se dise la vérité, amul benn coalition buy dem ne Touba di nga fa utiliser parité ba nañ dem.
Non.
Loolu Touba Touba la. Donc du suñu parti, du suñu coalition.
Exemple bi pour l'instant Si yéen la exemple bi.
Non, Non, du suñu ñun. Touba, ce qui se passe à Touba, loolu Touba la. Mais nag ci suñu coalition ñun ak ci suñu ñu nu ñu nar a doxee, incha Allahu rabbi, parité bi dañ koy respecté. Assemblée nationale, même bu dee respecté wuñu parité bi, mais on est à 40, entre 43 45 %.
Kon yéen doo leen am liste Touba.
Non, liste Touba day am, mais dama ne maanaam ñoom parité bi ñoom ñoo décidé, waa Touba commune, Touba commune, ñoom jigéen du nekk foofu noonu ci liste bi.
Respecté parité.
Loolu c'est loolu waa Touba ñoom ñoo ko décidé.
Mais loolu laa la laaj, ma ne loolu est-ce que du ndërmeel ci taxawaayu jigéen?
Non, xam nga loolu
Jigéen ñaa ko war a porter, jigéen ñi bëgg taxaw ne.
Mais jigéen ñi dëkk Touba, ñoom ñoo taxaw def point de presse que ñoom d'accord nañ ci loolu.
Foofu ndigal la fa am.
Merci. Donc loolu laa expliqué. Xam nga tamit daa am loo xamante bu ñu fa dugg, xam nga Touba Touba la.
Non, mais on est en politique.
jigéen ñi.
Parce que bu dee Touba Touba la, dañu respecté ville sainte la.
Non, on est en politique. Mais xam nga mais Coom coom, man li ma lay wax mooy, comme ni ko Adja wax, déglu ma.
Dañu respecté Touba ne ville sainte la.
Ndigal la fa.
Mais nag dañu dem ci politique.
Dama ne la Dama ne la man, de manière générale.
Waaw.
Exemple peut-être li ñu ci dugal Touba, de manière générale, on fera de telle sorte suñu coalition ñu respecté parité bi, femmes yi bokk ci ba mu baax, comme ni ñu koy respecté, ni ñu ko doon respecté. Mais kaawu Touba, jigéen ñi Touba ya fa nekk di politique sax, ñoom def nañ point de presse. Kon su suñu coalition ak ñeneen ak ñeneen, ñun ñoom bokkuñ. Loolu koy ñoom seen combat la. Keneen ku fa dem di ko xeex, dama nga xeex ko. Waa Touba ñu ngi noonu, mais dëkk boobu noonu dafa am nu muy doxee. Loolu ñun du ñun ñooy ñëw di ko changer wala di ko fa imposer, te keneen ku ko dem imposer, demal imposer ko Touba ngoo.
Am na solo. Mame Binta, est-ce que yaakaar nga ne taxaw Yewwi Askan Wi dinañu respecter parité bi si élection yi ñu jëm?
Ah, ba mu mat, ñun dey ci loolu lañ taxaw te dinañ ko respecter incha Allah. Respecter la parité moom ñooy nekk ci kanam.
Est-ce que instant bi yéen a ngi doxee loolu?
Ñi ngi koy doxee, ñi ngi koy doxee, te bu liste yi génnee yàggatul, di ngeen ci gën a xam dara incha Allah, waaw.
Ah, est-ce que tendance yi wane na lool? Tendance yi wanewul lool de.
Ah waaw, baax na. L'essentiel mooy que liste yi génn. Xam nga weddi moom gis bokk ci, da ngay bàyyi ba liste yi génn rek ñu xool, booboo gën a yomb.
Ah, loolu moom yomb na de. Boo bàyyi
Ah, déedéet.
Tendance comme.
C'est-à-dire que xam nga léeg-léeg aussi nit ñi mën nañ bañ a nekk au sein du parti, mais dinañu xam la xew sa parti ba, même bu ñu xamul 100 % la fa xew.
Mooy SG.
Dinañ am benn miroir li ñuy gis, parce que léeg-léeg aussi bu ñu xaaree ba affaire yi kii, ñeneen xaar nañ ba, mais loolu tamit day yomb, Adja.
Mais xoolal, li ñuy wax, benn góor benn góor, benn jigéen.
Ñoom amuñ candidat femme sax. Seen candidat yëpp kan ñaar ñaar ñëpp, kenn du ci jigéen de. Kii góor la, kii góor la.
Benn góor, benn jigéen, benn góor, benn
Waaw,
ak
jigéen.
Wax na dëgg, amit li mu wax amit am na solo.
Affaire da ngeen candidat femme.
Moo yow.
Dañ ko am
xaaral.
Ah, mais bien sûr.
Ah mais non, non.
Asu nag fu mu bokk?
Au contraire.
Amuñu amuñu candidat à la
Asu fu mu bokk?
Non, Candidat à la candidature.
candidature.
Eh, asu fu mu bokk?
Non, kan la?
Asu.
Non, asu mouvement la teg, ah, suñu moom bokkul benn kii.
Ah mais apériste la.
APR yow.
Waaw, ba tey voilà.
APR Yoff, xam nga ne Benno.
Benno.
Waaw.
Benn jigéen Yoff sañu fi yëkkati naan candidat la, amul nekk si ñoom la njëkkee. Kan moo ko fay jéem?
Waaw, parce que on a suñu coalition, dañoo on a suñu coordinateur moom kii la.
Mooy ñun suñu parti.
Comprendre nga.
Coordonnateur aussi ay góor la.
Yaa may Donc le combat moom kon war nañ
Mais c'est pareil. Non, non, non.
Mais lan moo tax est-ce que jotul à l'instant T Jigéen ñi nekk wala ay coordinatrice si parti tamit?
Jigéen ñi jiite. Non, loolu dina am.
Yewwi Askan Wi, boo demee man naa wax.
Mame Binta dina doon ji dina
Waaw, vas-y.
Tey boo demee
remplacer Assane Mbengue.
Ñun fii suñu coordonnatrice communale bu Pastef, Mbène Faye, jigéen la.
Kon pourquoi Assane Mbengue nekk te ñoom moom taxawul nekk candidat?
Waa d'accord, mais moom choix wam la.
Beneen débat, choix
Du beneen débat la.
Mais
Mais mais attends, attends.
ñoom seen au sein de leur parti kon promouvoir la femme.
Non.
Kon moom dëggalul boppam, li nga doon wax laa lay rejoindre.
Déggoo li ma la wax Déggoo li ma la wax de.
Moom li ma ko doon laa koy rejoindre, parce que femme yi dëggaluñ seen bopp, taxawuñ. Kon doom dëggaluñ seen bopp, parce que comment coordonnatrice Pastef pour mën a bàyyi kenn ku nekkul coordonnatrice képp? Je le ferai jamais. Si j'étais le coordonnateur de l'APR à Yoff, je serais
Su gisee ni que Assane Mbengue moo ko gën a jekku, du ko ko xañ. Mbène Faye bu gisee ni Assane Faye moo ko gën a jekku, du ko ko xañ.
Kan bëgg Non, non.
Ñu jël Adja, Adja, waaw, vas-y. Waaw, demal.
Allez-y d'abord, Allez-y
Demal.
Tey par exemple boo jëlee Mbène mooy coordonnatrice.
Mais ñoom seen coordonnatrice là, c'est une information de taille.
Ku góor amul droit bëgg na ñoom. Yow seen parti, yow Ami Top en tant que président waroo mën a xëy ne candidat nga.
Non, dégg li ma la expliqué. Dama ne suñu parti, man suñu parti, su ma su ma su ma suñu parti, man su ma neexoo wala ma taxaw, mën naa ne candidat la.
C'est du pur.
Xam nga kenn du ko def wala kenn du ko non.
Waaw, mi ngi noonu.
Non, mais xamoo dafa laay waxee moom. Xam nga man moom xamuñu woon sax ne kooku mooy coordonnatrice bi, parce que tout à l'heure dama ne la suñu coordonnateur ñun Ablaye mooy Ablaye Diouf Sarr, coordonnateur Benno Bokk Yaakaar Yoff, c'est Ablaye Diouf Sarr. Nga ne ma seen coordonnateur yéen c'est Baye Seydi. Xam nga il est candidat, Diouf Sarr est candidat, mais ñoom seen coordonnatrice, elle n'est pas candidat. Te elle est femme responsable, représentée fii la
Est-ce que xam nga li waral elle n'est pas candidate?
Rôle femme.
Non, il faut nga xam loolu d'abord.
Rôle femme bi da ko waroon a imposer parce que moom moo ko wax. Mooy dañu war a dëggal suñu bopp parce que y a 14 maires.
Da nga koy may moom mu expliquer.
Moom moo ne y a 14 maires femmes, donc dañu war a dëggal suñu bopp, moo ko fi indi chiffre bi.
Da nga koy may moom.
Allez-y, waaw.
Attends, nañ dëggal suñu bopp.
Allez-y, Thion.
Mais gis nga ñun suñu parti.
Mais débat bi il faut ñu
Suñu parti ndeysaan, xam nga lu ñun lu ñu sonal? Démocratie interne.
Far Adja.
Moo leen sonal.
Waaw.
C'est-à-dire?
Moom la ñu gëm. Dañ koy teg ci kanam ba luñ ci am jël.
Kon bul défendre ne femme dañu war a jiite mairie.
Gis nga Mbène Faye bu demee candidat nekk candidate à la candidature au même titre que Assane Mbengue, ñu gis ni que Assane Mbengue moo ko gën a jekku, moo ko gën a mën a représenter Yoff.
Doole lu ngeen
Mais duñ ko dinañ ko xañ Assane Diouf, duñ ko Assane Mbengue duñ ko def.
Débat lañ nekk.
Mu jeexal, bàyyi ko mu jeexal.
Adja, débat la ñu nekk te Sénégal dañuy déglu. Débat la ñu nekk, dafa wax depuis débat bi da ne depuis le débat, Adja, dañuy suivre ñu waxtaan. Dañuy wax loo xamante ne bu ñuy dégg aussi dinañ ci jëlee dara. Moom depuis débat bi moom moo fi indi chiffre ne sur les 57 maires du Sénégal, 14 rek ñoo ci nekk.
557.
Non, 557, xaaral rek, collectivité.
Déedéet.
14 ñoo si nekk maire femme, yaa ko wax.
Jox waa.
Waa xaar ma.
Yaa ne 57, dama la doon rectifier rek di la jàppale, yaa ne 57.
Non, 557. Sur les 557, 14 ñoo si nekk femme.
Léegi,
Jigéen ñi dañu war a imposer wu dëggal seen bopp. Leur coordonnatrice Pastef Yoff mu war a nekk candidat, nekk jigéen. Ñoom même bu dee moom dafa xaw a ragal wala dara, ñoom jigéen ña fa nekk ñu porter candidature am, jàppale ko.
Moom moo ne dafa ragal.
Non, dama ne même bu fekkee même bu fekkee Même bu fekkee.
Am na solo. Adja, ñu ñëwaat ci débat bi léegi.
Ankay. Après di nga comprendre, toogal rek.
Ami, dimbali leen ma.
Déclarer sa
Toogal rek.
De grâce, ma ñëwaat léegi.
Sarr est candidat.
De grâce, de grâce, ma ñëwaat.
Xam nga lu ma gëm.
Coupé leen ma micro yi ma ñëw.
Mais pas seen coordonnatrice.
Ami, dimbali ma ngir yàlla. Ñu ñëwaat léegi. Adja, bu ñu waxtaanee si avenir u femme dans la
Adja, yaa ngi far.
Non, faruma di, da ngay tooñ.
Léeg-léeg ñu gis exemple bi sànq Ami brosse na ko si ay sacrifices yu ñu def wala ay jafe-jafe yoo xam te ne ñu ngi koy rencontré. Parfois ñu dégg si Bon, ngeen baal ma, ay promotion canapé, ay nangam ak nangam, parce que ay jigéen lañ, dañoo néew doole.
Adja rek.
Comprendre nga? Est-ce que jigéen bu fekkente ne dem na ba tollu foofu, pour mu mën a avancer, pour mën a évoluer, il faut que mu am ay promotion canapé? Bu tolloo foofu nga xam ne léeg-léeg sax pour mu am, pour mu sàmm sëyam, problème lay doon. Bu nekkee si biir politique bi, day am problème pour mu sàmm sëyam. Est-ce que jigéen am na avenir si politique bi, Adja?
Danga ma wax tey, danga ma posé question bu am solo. Xam nga lu tax moo am solo? Danga ne ma jigéen ne promotion canapé. Gis nga dëkk bi fi mu demee, boo déggee sànq bi may wax, dama ne nañu restaurer waat valeur yi. Gis nga politique, comme par exemple tey boo ma jëlee man Adja, xam nga lu tax ma di ko def?
Waaw.
Parce que daf ma ne opposition bi ma nekk nii dañ ma siy tooñ. Xam nga lu tax? Parce que man dama regg démb. Man muy ne ma am 1000 francs, am 5000, dama regg, dama jàpp ne man noble laa. Donc à l'avenir gisuma luy tax, parce que bu doon loolu rek la, parti au pouvoir mu ngi fi. Buñ fa demoon dañ fay am place, parce que liggéey bi ñu def ñun mën nañ ko. Buñ fa demoon dañ fay am place, am fa gëdd bi. Xam nga lu tax mënuñu fa dem? Dañu sàmm, parce que ñun li ñu ne nii lañ bëggee Sénégal doxe ka bokkul ak ñoom seen parti gis-gis. Opposition bi dafa metti de, mais dañ ko gëm.
Gis nga ne jigéen am na avenir.
Donc Promotion canapé mën na nekk, parce que ku nekk ak ni ngay gisee. Mais man dama jàpp ne jigéen ak responsabilité bi mu am, valeur yi mu am, nu fi waay manti nekk, dayoo boo manti am si àdduna, bu guddee lu mu métti métti, si jigéen ngay nekkal. Donc ñun dañ am dignité politique, dignité la ñu war a oote ñun jigéen ñi. Am valeur, am personnalité. Gis nga fi yàlla mooy maye.
Mais boo leen demee ba am problème pour gérer seen sëy sax, problème la.
Non, du problème. Sëy bu buñ mën la gérer kay, dafa fekk sëy ba normal woon. Yow booy dem di politique nga da nga am jëkkër, ah, da ngay am sa accord jëkkër. Buñ dee ba mën ko gérer, mën na nekk, parce que des fois nit ki da lay bëgg, mu bëgg la, nga bëgg ko, confiance ngay demee moom. Si biir confiance boobu mu bàyyi la, yow yaay doxe, parce que des fois tamit c'est à alerter. Da nga ne yow da ngay sëy, da ngay politique, mën nga dem ba fajar, mais am na comportement man boog ñi may gis des fois si ay ñun dañuy sëy, nga ne da nga si politique, nga ne da ngay politique, man d'accord ma ne dafa war ma man nga fanaan dëkk si mbedd ba 4 heures du matin, mais nga nekkal fa sa bopp, nekkal fa sa jëkkër, nekkal fa sa responsabilité. Mais promotion canapé fi mu toll nii dafa war a jeex si dëkk bi. Jigéen ñi ñoo war a xam seen bopp, xam seen gëdd. Fii lu fi am yàlla, gis nga wërsëg dangay sonn rek, mais day ñëw. Yow bu la nit falee di nga canapé, yow yaa war a xob ne lii bu ëllëgee naan doo ko mérité.
Dëgg la.
Am na solo, Adja.
Gis nga Jibril, ñun xam nga lu suñu gëm-gëm fan la tàmbalee.
Mame Binta.
Jigéen war na mën a àgg ba nekk 60 %, góor nekk 40 %. Ci kaw jigéen ñi am ambition bi rek. Ñun xam nga limité wuñu, c'est pas parce que moom mooy coordonnatrice lu tax présenté wul nii nii naa naa non. Dañoo jàpp ni kee moo gën a kee moo gën a kee moo gën a jekku.
Man yaa ami topp sonal ngeen ma tey trop, parce que balaa ngeen tontu sama question yi di ngeen wax li ngeen bëgg a wax yëpp.
Waa déedéet, waa noonu la, noonu
Doog maa tontu.
Bu paree bu ñëwaatee ñu dàbbal.
la. Xam nga tamit lu wax da ngay faaw nga tontu bu pare soog a mën a relancer. Xam nga jigéen war na mën a nekk 60 %, góor nekk 40 %. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñun nag ñun ci loolu la ñuy taxaw. Parce que gis nga jigéen ñi il faut que ñu nekk ci instance de décision yi pour mën a jël yenn ndogal yi. Xam nga avenir u jigéen en politique, mais ñoo soit da ngay def sa choix. Boo defee choix comme quoi yow da nga bëgg politique, da ngay xam lan mooy sa priorité. Xam nga boo bëggee politique te mu jaral la lépp, nga xam ne yow tu te sens plus à l'aise, mais defal tout ba sa tànk politique bu ko mës a perte. Xam nga même bu fekkee góor yi et tout comme li ñuy wax ni dina difficile, mais aussi tamit gis nga
Mais jigéen boo xam ne dafa ambitieuse, kooku est-ce que du defal ko promotion canapé, est-ce que du yomb si moom pour mu kii, parce que moom dafa kii.
ah xam nga nit nag booy wax da ngay wax loo gis.
Ah waaw, bañul dara te bëgg na
Ma ne bañul dara baaba.
Nit booy wax, nit booy wax da ngay wax loo gis.
yegg si kaw.
Man nag gisuma loolu promotion canapé su biir politique. Man de Pastef laay, ah man li ma gis laay wax.
Déggoo ko?
Man sama parti gisuma loolu.
Déggoo ko? Déggoo ko?
Xam nga kon mënuma koo attester.
Ma ne ndax déggoo ko?
Waaw, peut-être mën nga ci am ay écho nii rek.
Ah, écho, waaw, d'accord.
Mën nga ci am ay écho, loolu amul problème.
D'accord.
Mais gis nga jàpp naa ne tam sa jëkkër bu la bëggee, xam ne yow mi politique moo lay dundal, dala ci war a jàppale mu jeex. Même su fekkee day ànd ak yow taal oto bi ngeen dem ba 2 heures du matin, 3 heures du matin ngeen di soog a ñëw, war na koo mën a def.
Mame Binta, dañoo constaté ne 70 wala 60 à 70 % des femmes du ñu marié, wala bu ñu marié dañuy tas.
Ca jonge bala
Ñu nekk ci politique du ñu marié, wala bu ñu marié dañuy tas.
Ah peut-être
Ñi siy conserver seen mariage yi bariwul, pourcentage bu kii la.
xanaa di wax suñu càmmiñ yi ñu gën leen jàppale, parce que man
Kon donc est-ce que jigéen am na avenir ci politique, ami?
waa am na avenir moom.
Non, am na kay.
Ku ci nekk nag da ngay def sa choix, lan mooy priorité bi.
pare ci maam ba pare.
Gis nga ne da ngay naan lii mooy suma priorité 1, bii mooy 2, bii mooy lii. À toi de choisir. Bu fekkee xam nga ni que li politique bi laaj mënoo ko jox tamit, nga dem nga toog tamit tuuti. Loolu tam daf cee am de.
Ami,
Allez-y.
ñëwal, lan moo, est-ce que am na avenir jigéen?
Waaw, politique jigéen kay am na avenir.
Parce que liñ fiy dégg yëpp promotion canapé, jigéen ñi bëgg nañ yegg ci kaw te bëgg ñu sonn.
Politique jigéen am na avenir de, parce que boobu ba tey ñun ñu ngi ci di doxal, te yaakaar naa ne avancement lañ ci gis, parce que ñu ngi jóge stade bi di avancer dem benn stade. Kon donc te dañ ñaan Yàlla gën a continuer. Donc je pense que jigéen moom am na avenir politique, na doon gëm-gëm rek, xam fi ngay teg sa tànk, am loo gëm. Ndax damay faral di ko wax rek, bu la comme nu nga ko waxee, moom wax na ko, parce que man tamit wax dëgg fa Yàlla gisaguma, tegaguma, dégg naa nag ñu ñi dañuy wax, parce que des fois nga dugg sax ñu neme benn nit commune am mu am tendance ñaari nit mu ñu Facebook nit ñi attaqué la, directrice dañ laa neme promotion canapé. Loolu nit ñi ñu ngi koy utiliser, mais du man lu ma gis, lu ma teg sama bët. Mais nag di wax rek que ne
Mais yéen fi ngeen toll ci politique mosu leen ko dégg si yéen seen personne?
non, déggoo dama ne suñu comme personne nii ah, c'est que ñun amaguñ promotion.
Waaw,
Parce que tey jii nii dañuy jàpp promotion, ñun li salaire lañ yor di liggéey ci terrain bi lañ nekk di politique.
ok.
Promotion mooy ñu xëy ne nommé nañ Adja Sylla Thiaw temps, nommé nañ Mame Binta temps, wala investir nañ ko ci kii.
Mais est-ce que promotion canapé si nomination rek la mën a am?
Comprendre nga si lan politiquement maanaam.
Nomination.
Mais même dans la vie professionnelle da nga koy gis, ah même dans la vie professionnelle.
Kon yow xam nga dégg nga ko.
Non, mais mën nga ko dégg, déggoo li ma man xam nga da ngay nit da ngay séparer les choses. Vie professionnelle la ñu wax ak vie politique. Ñun ci cadre politique bi lañu nekk instant bi.
Non, femme politique politique, xam nga politique c'est pas politique politicienne, politique même bu tout c'est de la politique.
Da ngay non, da ngay ñëw ci question moom dafa ne gisoo leen ko ci yeneen secteur yu du politique, loolu la wax.
Non, yow yaa dagg sama question yow.
Waaw, bàyyi ko mu yeggal, demal.
Waa àggaleel, demal.
Man bi ngay wax tey dama sage, dagguma la benn bi ngay def non, xam naa bu ñu paree ay xarit
Waaw,
Waa demal.
lañ, ay xarit la ñuy doon sérieusement.
continuer, continuer, vas-y.
Donc si li may wax rek mooy da nga koy dégg ko mooy tey boo xooloon tey Facebook nii tey di nga gis ku si plainte nii sax parce que taxé nañ ko de promotion, te loolu moom day wane que ne ñun jigéen ñi dañu war a gën a góorgóorlu. Gën a góorgóorlu mooy lañ am gëm-gëm, xam fi ñu teg suñu ay tànk, ñu bañ ñu proposer. Man de Ami Top personnellement ci li ma gëm ci politique mooy man dama lay wax rek loo xamante ne peut-être mën nga ko jëlee lu terre à terre. Bëgguma sax am ak relation privée kenn ci politique, parce que tey jii nii dama gëm ne tey bu Jean wala Paul toogee ñu bokk parti wala bokk coalition, su ma toogee dans une réunion politique mu wax lu àndul wala loo xamante ne gëw ma ko, ma xool ko dans les yeux ne ko je ne suis pas d'accord, voilà ma position. Te am na relation yooyu séq ak nit ki wala comme li ngay wax, doo mën a taxaw xool leen Góor ñi dañ garaaw. Ah, dama lay wax loo xam du leer. Xool leen dans les yeux, wax leen ne leen carrément lii ak lii. Buñ ne lii baax na, même boo ci d'accord, buñ la xoolee rek peut-être am na loo séq ak ñoom. Moo tax da ngay bàyyi. Mais bu fekkente ne tey ji am moo tax ma ne la tey jii li am mooy fulla, fayda, gëm suñu bopp, gëm ne lu ñu bëgg ci politique ñun jigéen mën nañ ko am s'il y a l'engagement, la volonté, et que ay promotion canapé ak defal ma léeg kaay ma jël la pour nga am léeg, loolu dañ ko war a teg de côté. Et je pense que ne on est assez responsable nag ci ay jigéen pour mën a bañ a def loolu, parce que du lu ma gis man.
Am na solo, Adja.
Merci. Day yokk.
Promotion canapé.
Waaw.
Xam nga am na.
Aha.
Même boo ko gisul. Parce que xam nga lu tax muy am? Fu nit baaxee am na ku fa bon.
Ku bon.
Bu ma nee bon, parce que du ma jël jigéen di ko naan utiliser bon, mais fu nit baaxee am na ku fa xaw a jagadi. Fu nit ñàkkee bëgg dara, comme man par exemple, ne man kat lii dama judd suur, am na ñoo xamante ne non fi ñu bëgg a àgg nii, lu nekk seen kanam rek da leen koy jaral.
Da leen koy jaral.
Moo tax des fois promotion canapé bi day am, mais wax ji aussi des fois mën na si nekk wax ju ñaaw ji. Parce que des fois sax mën nañ la sosal dara du dëgg.
Du dëgg, tout à
Parce que fii ku fi wéet, wax ji moo neex rek, mais ku fi wéet yaa sa bopp la.
Surtout xam sa bopp.
Ak Yàlla.
Am na solo.
Par exemple tey bu ma demee, moom mu ngi koy wax na ki violence verbale. Pourtant temps yële rek def naa ko benn poste bu baj Samba Ndaw lii si maire bi may commenté. Pourtant am na benn waay bu tëb démarqué wu ne ma man je suis de APR. Xam nga la ma wax? Dana ma yow Adja Sylla Thiaw, li ma la xamal lépp bu ma la ko waxee sa jëkkër dina la bàyyi te APR Yoff la bokk.
Xoolal loolu, elle est mariée.
Ca APR la bokk. Ñoom ami topp.
Yoff gii ñoom ñi Ablaye Diouf Sarr laa doon tudd le maire, moom laa doon attaqué. Ki ma ko wax fii la dëkk.
Ami.
Waaw, man
Gaa mën naa ko bañ a xam. Parce que nag tur bi boobu ba tey jéew ma ko sax xool.
Des fois dañuy àbb tur quoi.
Parce que mën nañu àbb tur def na ne, mais ki la koy def ba ni la ki la xam ne am nga jëkkër fii la dëkk.
Non, xam nga loolu noonu dañ koy condamné, dañ koy condamné, excusez-moi, dañ koy condamné.
Am na solo. Mbokk yi, xarit yi, defe naa ne li ñu cërale woon si waxtu jeex na
Voilà.
Waa Jibril,
malheureusement.
Non, mën nagul jiyee.
Dañuy remercier nag suñuy
juste
Damay wax.
kii.
Waaw, dinaa leen jokk si nekk mu def mot de la fin am.
waa non, juste pour rebondir ci sama naatangooy li ñu doon wax.
Man waa Sonko yi fan yëpp 3 jours Ziguinchor yëpp sama capture yi bu ngeen mënoon mën naa ko tegas télé bi. On me traite de tous les noms.
Loolu li ñëpp
Mu ngi nii démb wax naa ko ak seen présidente JPS bi pour wax ci télé et rajo, parce que on traite de tout.
waa.
J'utilise mon compte personnel parce que amoon na laa bëgg gis nga violence li ñuy wax.
Mais Ami, yow dafa am benn affaire, yow dañ la agressé, nangu woo si wax. Yow buñ la waxee yow
Non, non, agressé wax naa si de, wax naa si li ma xam. Dama ne moo agression ak politique ñoo ànd. Ñi ma agressé, c'est pas de l'agression, parce que du dóoru doxuñu ñu dóor ma woñ ma fee la am na, réglé nañ ko fañ ko war a réglé, parce que yoon dafa am
Jibril,
Mais agression verbale.
ci réew mi, dem naa ci yoon, jeex na. Comprendre nga? Donc loolu def naa ko, mais dama lay expliquer que si lan boobu.
nangu si wax de agression bi.
Non, ma verbal la quoi, agression verbale.
Waaw, kon kay verbal bi kañ la violence mais affaire bu ne Sonko la.
Voilà, donc mooy fépp ñëpp la déggoo. Voilà, mais c'est le leader qui va être président.
Léegi
Xam nga des bojo bojo et des enfants là yuy def yéen, mais leader
Jibril, Jibril,
Voilà,
bëgg a jiite réew mi.
waa Jibril, xam nga li xew Ziguinchor, li xew
ñu jox Mame Binta mu wax defaale mot de la fin am, nga defaale sa mot de la fin. Waaw,
Li xew Ziguinchor
Ziguinchor,
nga cant gërëm.
dañ ci rebondir, dama ci rebondir de.
ñëpp gis nañ ni que ñëpp gis nañ li fa xew. Vidéo yi moom, elles sont têtues, les faits sont têtus, yaa ngi comprendre.
Je l'ai aussi garde corps yi Sonko ñoo dem buntu kër Doudou Ka gaare fa.
Mais aussi li ma bëggoon rebondir surtout mooy comme li ñu doon wax léegi, valeur jigéen.
Loolu bu fa dugg de, provocation la. Garde corps Sonko ñoo dem ba buntu kër Doudou Ka taxaw fa, gaare fa oto ba mënul génn.
Yow man loolu duma ci débat parce que xam nga pour lan?
Non, yow yaa wax waxi Ziguinchor.
Waaw, ah non, yaa ko njëkk a tudd yaa.
Dama lay wax parce que j'ai tous les efforts. Tu étais pas à Ziguinchor, j'étais pas à Ziguinchor. Information am naa yu ko raw.
Waa mais vidéo yi fii moom
Voilà.
mais yéen
soxlawul ngay nekk fenn pour xam li xew.
Waaw, mais defal
Vidéo yi
Garde
ndànk,
kay ñëpp gis
man mii wax am naa yu ko raw.
corps yi ñu ngi woon foofu buntu
Man mii
non mais attends,
kër si so Doudou Ka lañ
wax am naa yu ko raw.
bu
gis nga
taxaw.
leen ma indil Ziguinchor.
Non, defaraat leen débat bi parce que yéen ñiy wax nii
Sama débat mooy,
xoolal,
man am
Moom moo wax de
sama dernière
naa yu ko raw.
ba débat bi jeexoon na, mais bu
question mooy,
Nañ ko
waxee ma
Ami baal ma,
eggali.
tontu ko. Pour
attends.
la ma bëgg Mame Binta nga defal ma sa dernière kii.
télé lañ nekk, dañuy déglu. Dama ko bàyyi waa télé bi yóbbaale loo xamante ne c'est pas vrai kii.
Waa sama dernier mot lu jëm surtout ci valeurs yi, parce que c'est très important.
Voilà, nga defaale sa mot de la fin bi, sant gërëm. Waaw.
Comme lu ñuy wax, jigéen ak loo mënti nekk ci politique, bu mu la teree am say valeurs ya nga xam ne doo ko wàcc ba mukk.
Important.
Xam nga neex na trop ñu tuumaal la, waaye yaakaar naa ne boo nekkee ak nit mu xam la dëgg, mu xam ne yow mii nekkoo ci ay mbiru caaxaan et tout, dina la gën a mën a taxawu. Loolu tamit nañ ci fexe taxaw bu baax. Di nuyu ñëpp, di condamner nag avec la dernière énergie li xewoon keroog ci Ziguinchor, ndax comme ni ma la ko waxee, les vidéos et les faits sont têtus, ñëpp gis nañ li xew.
Waaw.
Président Ousmane Sonko bu demoon pour provoquer, du fa dem moom kese.
Provocation Sonko.
Du kon day ànd ak ay
Demu fa moom kese de, avec des gorilles.
Kàddu gu mujj gi lan la?
militants am, te bu ñu fa duggoon ci koñ bi, bu ñu fa duggoon ci koñ boobu ak ay militants am, foofu kenn du fa xaj, du fay sañ a def dara.
Il était avec des gorilles. Il était avec des gorilles.
Waaw, la mooy kàddu gu mujj gi?
Luy kàddu gu mujj gi, di leen remercier, di remercier auditeurs yi ak ñiy seetaan, téléspectatrices yi et tout, di remercier samay naataango, di la remercier yow tam Jibril.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Ami. Nga defaal sa mot de la fin.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, donc voilà, donc la fa xew moom ñun tamit dañ koy condamné. Li xew Ziguinchor provocation la, ñëw na ay seen ay góréem teg leen buntu kër jaamur, gaare otoom et tout, empêché ko fekk fa sax waaja. Kon yaakaar naa loolu problème la. Donc loolu moom dañ koy ñaawlu parce que violence bi aussi war nañ ko mën a éviter. Mais donc voilà, donc mu ngi noonu moo taxit ña kii nañ leen mu kii.
Kuy dem daal di nga ànd ak sa garde rapproché, ku ànd ak militant yi mel neneen.
Voilà, Donc mu ngi noonu. Donc di remercier, ah, ñi ma di leen remercier, ah, vraiment débat bi neex na. Parce que c'est normal, ah, parce que élection lañ jëm. Donc bu ñu tasee ku ne fa ñu échanger.
Yéen kay foog ngeen ñëwaat.
Mais donc voilà, ñu waxaat ci élection locale yi. Donc di la remercier, di remercier Média Info TV, di remercier Ousin, di leen ñaanal télé bi gën a doon télé yi nga xamante ne télé yu mag la ci Sénégal, ndax fierté Yoff la, ndax nag amuñu lu dul Yoff. Di nuyu nag, di ñaanal suñu ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr, di ko masawu, sonn na 2 ans Covid bi, di ko ñaanal élection yi di ñëw Yàlla may ko si ndam. Mairie Dakar bi ñu soxla nag, Yàlla tabb ko, ñu gañe ko, ah, pour defar Dakar, defar Yoff. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, maa ngi voilà.
Merci Adja.
Waa Thiom, maa ngi remercier ñëpp. Di kontaan parce que débat bi moom riche na, neex na. Parce que boo ne jigéen, nga oo jigéen, foog naa débat bi nii rek la mën a demee. Donc li ma siy wax mooy ñun daal jigéen ñi, fi mu nekk nii, li jot mooy ñu gën a takku, gën a am volonté, gën a am courage, am détermination pour taxawal suñu bopp. Parce que tey par exemple man bu ma jëlee fi ma bokk muy Taxaw Sénégal, suñu secrétaire général di Seydina Issa Laye Samb, di nekk candidat à la candidature ci coalition bu ñu naan Yewwi Askan Wi. Tey moom boo gisee parcours am, gis bi mu dalee liggéey ba tey, gis fi mu ko commencé muy Parti socialiste, gis ba fi mu egsi tey, li ko ko may mooy mu dafa jox cër jigéen. Parce que fu mu nekk, bu fa góor ñi baree, jigéen ñi ñoo fa ëpp. Lu muy décider ak lu muy wax, xëyul xëy bind génn.
Merci beaucoup.
Danaan Adja Targracé kon Jigéen ñi tey.
Merci beaucoup Adja.
Man daal li may waxaat mooy.
Waaw.
Daal nañu ànd daal, bokk ndey bokk baay.
Incha Allah.
Ku ne défendre fi nga nekk dëkk.
Am na solo.
Fi nga nekk, man damay bañ nit ku nekk ci parti gën faa yées.
Am na solo.
Parti boo nekk, wane fa sa bopp, nga nekk au devant.
Macha Allah, ñu ngi jaajëfal suñu invité yi, Ami Top, Adja Sylla Thiaw Mbengue, sama goro, ah, di nuyu au passage monsieur Mbengue, incha Allah. Voilà, gis nga, di nuyu Mame Binta bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci disponibilité bi aussi. Vraiment ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax a baax. Mbokk yi, xarit yi, di leen dox dig daje ci beneen émission. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu.